Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Baay nee na def na ay karaama ak i mujiza. Mu ne lépp loo xam ne yonent bi def na ko ci ay karaama njëkk Yàlla di ko yónni, loolu fondement lañ koy tuddee. Waaye lim def ci ay karaama gannaaw bu ko Yàlla yónnee, loolu mooy mujiza. Karaama yooyu nag, Baay mu ne am na yoo xam ne ci mbindee fi kaw yi la ko feeñal, am na yoo xam ne ci mbindee fi suuf yi la ko feeñal. Bokk na ci karaama ga, benn bés Quraysh dañ ne ko duñ la gëm mukk lu may dangaa xar weeri ñaar ñi doog laa gëm. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di ñaan, doomam Fatimatu di wax amin ak rakkam Ali ibn Abi Talib, ba weer wi xar ñaar, bii daanu jabalu Uhud, bii daanu jabalu Abu Qubaysin. Quraysh ne lii mënta nekk, lii njabar la, waaye nañ xaar su fekkee tukkikat yi ñibbisi nañ ñu laaj leen. Ñu ne ñoom gis nañ ko, ñu nangu ne lii lu am la. Bi ñu xëyee ba bët set rek, ay tukkikat yu tukki woon njëggi ñibbisi daal di ne: waaye ndax gis ngeen liñ gis démb? Ñu ne ko lan la? Mu ne démb daal weer wi lañ gis moo xar ñaar, bii daanu jabalu Uhud, bii daanu jabalu Abu Qubaysin. Ñi ne hee, kii de ndekki njabaram gi mën naa di dem réew. Moom la Yàlla di wax naan iqtarabati saatu wansaqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu yaqulu sihrun mustamirun. Moo tax bàyyi mu ne gëm Yàlla, Yàlla lay neex rek mu def ci xolu jaam bi, waaye nekkul ne yow lay neex nga gëm, wala nekkul ne ay karaama moo lay tax a gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karaama ku ne def na ko ngir xel ci aw xeetam rek, ngir bëgg ñu gëm ko. Benn bés dajee na ak benn waay boo xam ne mbër la woon, moo xam ne kenn ñi mu ta bëreeg moom ci tund wa. Mu ne ko Yàllaa ma yónni ci yow te yónni na ma ci mboolem nit ak jinne. Mu ne ko man day benn karaama rek laa lay laaj, mooy ñu bëre 10 yoon, soo ma daanee benn jël rek ma nangu ne Yàllaa la yónni de. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne day bëreeg waa ji, saxaaba yëpp téye ko ne duñ ko nangu mukk nga bëreeg moom. Mu ne leen bàyyi leen ma rek ma bëreeg moom. Ñu wax wax mu bañ ne day bëreeg waa ji de. Bàyyi mu ne bañ ne lew rek, mu yëkkati waa ji ba ci kaw, mu dóor ko ci suuf, ne ko benn, waa ji ne ko fukk, yow kay dootuma bëreeg yow, daal di gëm de. Bokk na ci karaama ga, bàyyi mu ne benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daje ak benn sàmm, fekk sàmm bi dafa rëbbi woon benn rëbbu. Bi mu rëbbee jàpp am mbëtt, rey na ko ca suba ba mu wow ci kawam, mu wékkoo ko. Mu dajeeg moom ne ko yow araab yi doo gëm. Mu ne ko man de karaama bi ma lay laaj mooy mbëtt mii, su la gëmee ma gëm la, waaye fekk gëmul la mënoo am barke ma gëm la de. Yonent bi daal jël loxoom bu tedd ba teg ko ci mbëtt mi, ne ko yaa dabbu, yow mbëtt mi. Mu ne ko wuyu naa la, yow mi nga xam ne yaay sangab képp ku ñëw pencam Yàlla de, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ne yalax mbëtt ma sànni ko. Daje na benn bés ak genn kéwél, fekk dafa dégg kéwél gi muy sab, mu ne loolu de kàddu ñanaaw la te dafay xettali ko. Daal di dem fekk benn waay moo ko rëbboon, jàpp ko yeew ko. Mu ne ko yow luy sa mbir? Mu ne ko man day rëbb bi daf maa jàpp, te gis nga gannaaw doj bii sama doom yaa ngi ci, te sama yenaat baa ngi nii fees dell ak meew, ma bëggoon rek nga ñaanal ma ko mu bàyyi ma. Waaw, su ma demee nàmpal sama doom yi, waaw del si waat mu doog maa lay de. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di ñaan loolu rëbb bi. Mu ne ko ndax yaa ko garante? Mu ne ko maa ko garante. Mu ne ko ndax yow da nga del si kéwél gi? Mu ne ko wallaay su ma del si wul nga xam ne maa gën a bon doge katab yoon de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ko bàyyi, mu nàmpal doom bi ñëwaat. Waa ji ne man far naa ko bàyyi, ndax kéwél guy wax man du ma ko jàpp de, sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis itam am na benn sàmm boo xam ne dafa dajeeg benn till, till gi daal di këf si ay gàttam, mu daal di ko dab, nangu till, nangu gàtt bi indiwaat ko. Till gi ne ko toskore sa ma kër boo xamee ne Yàlla fàng na asamaan seeg suuf ak li fi nekkoon yëpp, bàyyi ma ak gàtt yi, su keroogee de su ma jàppee gàtt kan moo ma koy tere de? Mu ne ko waaw, lii moom kéemtaan na di till guy wax. Mu ne ko till guy wax kay am na lu ko gën a kéemtaanu. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko gis nga ñaari doj yee séq Madina, benn waaye fa nekk yonent Yàlla di oote ci Yàlla, te yow yaa ngi fii ci sa gàtt yi, yëgoo ne sax kooku am na de. Mu ne ko waaw, man su ma demee di jébbalu ci kooku kan moo may sàmmal sama gàtt yi? Mu ne ko man mën naa laa xaar ci sa gàtt yi de. Waaye mu ne till kay bu sàmmee gàtt kenn du ko jël de. Waa ji daal di dem. Bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ci ron saaba yi.
Mu ne ko jox ma baati seede yi. Yonent bi daal di ko sa baati seede yi, mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne waaw, du ngeen laaj waa ji kan moo koy nekk ci gàttam yi nag? Fekk waa jaa ngi wane gannaaw di dem. Yonent bi daal gaa yi daal di ko woo ne ko kan moo lay nekk ci sa gàtt yi nag? Mu daal di leen nettali xisati ligi de. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Karaama yu nekk feeñal na ko. Am na benn bés itam dafa ànd ak saaba yi dem ci xare, mooy xare Tëmbo. Saaba yi daal di mar, waaw, mara mara mar ba nga xam ne dañuy ñëw sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëggoon rek nga may ñu ndigal ñu daal di rey suñu gëléem yi moo ci sébérét si, ndax mar wi sonal nañu de. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne jox naa leen ndigal. Omar ne ko lan mënuñoo ñibbi Madina lu may gëléem yi dañuy war, wala bu ñu reyee gëléem yi dootuñ mën a ñibbeeti, ndax moo ñu mën a yóbbu Madina de. Mu ne lan la ñuy def nag? Mu ne ko mosu ñoo lottu ci sag ñaan, soo ñu ñaanalee danañ am pexe te duñu rey suñu gëléem de. Yonent bi ne ma ndax saaba yi kenn amut ci yéen ndox? Ñu wër xare ba cet ba cet, waa ji fekk mu yore si ndox, bàyyi mu ne lam yore ci ndox bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee ci loxoom, muur sax te xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo daal di dëppalante ñaari loxo yi, ma ngay tari ay baat xooloo ñu may gis sewle yi muy cer-cer yi di bale ci diggante baaraamam yi. Mu woo leen ñoom ñëpp, ñeen naan ba mandi, duy seeni ndox, waaw, duy seeni mbuus, naan dal seeni gëléem. Mu ne seede naa ne Yàlla rek mooy Yàlla, waaye seede naa ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne luy sànni Moussa ga, yonent Yàlla Moussa, Yàlla moo ko joxoon aw yet, bu ko dóoree mu nekk jaan, bu ko téyeaatee mu nekk yet. Gannaaw gi moom la ko Yàlla waxoon bi bani Israël bëggee naan, ne ko dóoral sa yet wi ci doj bi mu ball fukki sewnde ak ñaar. Bani Israël fukki giir la ñoom ñaar, xad alima kullu unaasin mashrabahum, giir ku ne xam seen naan. Waaye bàyyi mu ne waaye loolu nit mos na koo gis, ndax doj ci suuf la nekk te ndox ci suuf lay balee de. Waaye ndox muy balee ci diggante baaraam, diggante yàpp ak yax, ndox dafa balee nit ñi di ko naan. Loolu way njëkk a way mujj kenn musu koo wan nit ñi ko mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Loolu mooy xare Tabuk de. Moo tax bàyyi ne ahjubun haza am xuyunun tafajjarat min kaffi kaffi haasimi wa suqa safwa ami badru masquqan ami jisun zariqan an nando atilka ami kaffu min turbin tubiidu haram rama. Wala boog bi ay tënki baaraamam yoo xam ne sànni na ci ay jàmbaraay, dàq ca xare boo xam ne 70 jàpp na ko ci ñoom, rey ci ñoom 70. Loolu mooy xare Badar sallallahu alayhi wa sallam. Keroog xare Badar sahaaba yi dañoo génn ci 313. Waaw, lu jiitu loolu amoon nañ lim bu ko ëpp, waaye Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul naa fekk di nekkoon Madina moo dem bam yàgg rek mu daal di dëpp ak mboolem kuréel naa fekk yi ànd ak moom de. Yonent bi ne nañ ànd, su fekkee xeexu leen tamit ngeen yokk suñu lim, ndax bu ñu noon bi gisee ragalee ñu ko. Abdullah ibnu Ubay daal di lànk dëpp ak ñi mu àndal. Yonent bi ànd ak sahaaba yi ñuy 313. Bi ñëwee ba ci Badar nag, yonent bi daal di sampale joxe sahaaba yi ne ko fii ñu lal nii, ndax ndigal la rek ñu war a topp ndigal, wala boog dangay joxe xalaat rek? Mu ne leen xalaat la. Ñu ne ko fii ñu lal dafa kekke, su fekkee Yàlla ji taw na dafay ratax, fas yi duñ ci mën a dox de, nañ tuxu feneen. Ñu daal di dem lal fi nga xam ne nag beñ la, xam ne bu tawee dafay gën a dëgër rek. Ñu ne ko géej gi tamit nañ ko boot mu fare ñu gannaaw, ndax buñ bëggee mar dem naa ne ñun dem naan noonu nag duñ mën a naan de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di leen seetaan ci loolu. Bàyyi mu ne fi yonent bi sëgg di julli di ñaan Yàlla, am benn waaye boo xam ne mi ngi jugee ca xare Quraysh bi. Sahaaba yi daal di ko jàpp ne ko xare bi jugee Màkka bëri nañ. Mu ne leen bëri na ba dee kay. Ñu daal di ko dóor, buñ dóoree ba mu sonn rek mu ne leen bëriwul, ñu bàyyi. Mu ne ba mu yàgg ñu ne ko wax ñu dëgg nag, ndax bëri nañ. Ñu ne leen bëri na ba dee, ñu dóor ko. Yonent bi mu ne mu sëlmal ne leen yéen a ngi laaj waa ji, su leen waxee dëgg ngeen dóor ko, bu leen waxee ay fen ngeen bàyyi ko. Lim leen wax ne bëri na mooy dëgg de. Ne ko bët bu seen ñaar lañuy dawaloo? Mu ne ko 10 gëléem. Yonent bi ne kon 1000 lañ, wala 1000 boo xam ne waaw 50 moom lañ manqué de. Ne ko waaye xare bi mboolem sandi Màkka yi ñu ngi ci. Abu Jahl ibn Hisaam mi ngi ci xare bi. Mu ne ko Abu Jahl ibn Hisaam mi ngi ci xare bi. Abbas ibn Abdul Muttalib mu ne ko mi ngi ci xare bi. Utbatu Saybatu mu ne mi ngi ci xare bi. Abul Buxtari mu ne mi ngi ci xare bi. Mu ne kon nag haasi Makka durabat kitabiya, Makka sànni na leen mboolem dogiti rasam yi, mboolem personnalité yi Makka yi ñëw nañ ci xare bi. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daal dina saaba yi kaa leen ma woon leen Abu Jahl ibn Hisaam fii lay daanu suba, Utbatu fii lay daanu suba, Walid noonu, ñoom ñëpp mu daal di leen lim ne leen ñoom ñëpp danaa leen nërmal fii suba de sallallahu alayhi wa sallam. Waa bi loolu amee nag, bàyyi mu ne ñu daal di ñëw, bi ñëwee daal di sampule nag, mu ne am ñett ñu génn ci Quraysh yi, waaw, muy Utbatu, Saybatu ak Walid, ne leen hal diraasa, ndax am na ay kem boo xam ne moo war a xeex ak ñun de. Bàyyi mu ne ñett génn ci muhaajirina, Wala Lansaar. Mu ne leen yéen ñee ñan? Ñu ne ñii day ñu ñett ñu bokk ci lañ banu Lansaar, Banu Xaylata, dañoo jeex seen Yàlla, seen bopp Yàlla ak yonentam de. Ñu ne leen nawle ngeen de, waaye ñun suñ bokk yi jógee Màkka ñoom lañ bëgg a xeexal rek tey day sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne wax nañ dëgg, daal di ne ana Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Hamsatu ibn Abdul Muttalib, mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Abu Ubayda ibn Haris ibn Abdul Muttalib, mu ne maa ngi nii. Mu ne ñii la yéen la ñuy laajte, xam ngeen ko. Ñu daal di génn nag, bàyyi mu ne ñi ne léew Seydina Ali moom biñ ne xaas rek ci la yóbbu waayam ci safara de. Waaw, Hamsatu moom itam daal di rey waayam ji. Abu Ubayda tam nag bàyyi mu ne boobo mu ngi xaw a magee, moo ki doon xeexat seen jaas yi rombante, ku ne caw sa morom. Seydina Ali dem yeggale kee Abu Ubayda nag ñu indi ko ci ron Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ngay xel xel la nekk ci diggante dee ak dundu. Muy wax Yonent bi ne ko wallaahi Abu Talib bayti yim la wayoon, bayti yooyu man maa ko méngoo tey de. Abu Talib dafa waxoon Yonent bi ne ko lan yasilu ilayka bi damihim hatta wasada fi turabi dafina, wallaahi du yegg ci yow mukk lu may ko te ñu normal lee te njiloo suñ jabar yi, jirimloo suñ doom yi. Xanaa keroog la ñuy doog a yegg ci yow de, waaye fekk loolu amul duñ yegg ci yow de. Abbas ne ko waa Amsatu, Abu Ubayda ne ko bayti yooyu de Abu Talib moo ko waxoon, waaye man maa ko méritoo de. Ne ko Yonent bi maa ngi nii di dëgg man alaxira, alaxira bee ma jëm du ma fekk ku ma bëggee ni yow, waaye adduna bii may jugee koo tamit bàyyi ma fi ku ma bëggee ni yow de. Kooku mooy loolu, loolu mooy ay kàddu yu mujj rek. Saxaaba yi nag daal di jaxasoo ak xare bi nag, Yonent bi daal di tibb jàmbaraay, jàmbaraay yi sabal ci loxoom yi ay doj naan subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim, mu teg ko ci loxol Abubakar mu sabal ci loxoom, mu teg ko ci loxol Omar mu sabal ci loxoom. Xeer yooyu bi mu ko sànnee, bàyyi mu ne dàq na ca 70, jàpp ci 70 boo xam ne gënul ci kenn lu muy lu bootu ki ko Yàlla jox te joxu la ko. Waaye bu dee si xeet ñoom moom ñoo bokk jenn maam ji de, ñoom ñëpp ci Quraysh lañ bokk, ci Banu Haasim lañ bokk de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xare Badar bi Yonent bi jàppee jàmbara jar jar yi nag. Abbas ibn Abdul Muttalib booba tuubagul, mi ngi bokk ci jar jar yi. Yonent bi yeew leen nag, bi mu fanaanee ba bët set rek mu dem julli ji ci jàkka ja. Bi mu jullee ba sëlmal ci la jekku, ci la gëstu saaba yi ne leen waaw, lu ngeen xalaat ci gaa yu bon yu xesaw yi de, démb ne lu ma benn bët ngir bi nii sama baay Abbas ibn Abdul Muttalib de. Waaw, Umar daal di jóg jël kàddu gi ne ko ma wax, mu ne ko waxal, mu ne ko waaye bàyyil Aboubacar Sadiq comme mooy mag, bàyyil mu njëkk a wax de. Waaye mu ne ñoom ñu ormaan mag la ñu woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi loolu amee nag Aboubacar ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii day ñooy kéeféer, ñooy bopp kéeféer, ñoo ñu génne suñ kër yi ci Màkka, te ñiloo suñ jabar yi, jirimloo suñ doom yi, tasaare suñ alal yi, fi na ji ñu nekkee ñoom ñoo ñu ko teg. Waaye nag maa ngi lay wax leen de, lépp loo xam ne def nañ la ko, dama lay ñaan nga baal leen ndax say bokk lañ. Suñ leen jàppoon fenn ba war leen a rey, yow yaa leen war a jot de. Soo leen baalee, yow yaay jëmmi mbaax. Soo toppantee ñoom itam def nañ lu tax nga war a toppantee ñoom, waaye daal nañ leen baal de. Abubakar daal di wax ba noppi, Omar ne ko ma wax, mu ne ko waxal. Mu ne ko gis nga góor gi na bay caaxaanam yi muy wax. Mu ne ko ah, mu ne ko ñii ñoo ñu génne suñ kër yi ca Màkka, ñoo jirimloo suñ doom yi, tënjiloo suñ jabar yi, tasaare suñ alal yi. Te maa lay wax leen nag, l'islam mënut a tàlli mukk ci kaw àdduna bi fekk ñii ñu ngi dund de. Léegi daal li am mooy képp ku bokk Banu Xattaab sama giir gi jox ma ma rey, ku bokk Banu Haasim sa giir gi joxal sa rakk Ali mu rey. Góor gi nag moom xol bi dafa woyof, waaye su ma joxee bokkam yi dinaa ci dimbale ñoom ñëpp ma rey leen. Waaw, ñu door mën a nekk ci jàmm de. Mais loolu amee nag, Yonent bi daal di jóg dugg néegam nag, saaba yi werante ni aaday nit ñi rek. Saaba yi bi ñu werante ci gannaaw Yonent bi, ñii ne li Abubakar wax lay def, ñii ne li Umar wax lay def. Yonent bi dugg ci biir ba mu yàgg mu génnaat ne jaam Yàlla dana jaamu Yàlla, waaw, ba xolam dëgër, ba xolam nooy, waaw, xolam xoyof, mu am yërmande joo xam ne lépp lu ko nit mën a def boo lëggee am na yërmande yi mën la koo baal de. Te mu ne ma wax leen nag, bépp waliyu boo gis ab yonent la doonu maqaamam. Abubakar Sadiq koo doonu, waaw, seen yonent Yàlla Ibrahima moo daan wax ne in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka anta azizul hakim. Wala yonent Yàlla Ibrahima moo doon wax ne wa man ittaba'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim. Abubakar koo doonu yonent Yàlla Isa moo doon wax ne in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka anta azizul hakim. Yonent bi mu ne waaye jaam Yàlla itam dana jaamu Yàlla ba xol bi dëgër ci lislaam, ba du bëgg caaxaan, du bëgg lenn lu ko jege. Kooku nag lépp lu ko jege rek ci caaxaan daf koy faagaagal. Omar noonu nga mel de. Omar koo niru yonent Yàlla Nuuhun moo leen wax ne rabbi laa tazar ala ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wa laa yalidu illaa faajiran kafaaran. Omar koo niru yonent Yàlla Muusa Moo wax ne rabbana itmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Yonent bi ne waaye man tànn naa li Abubakar Sadiq wax, daal ne ee yéen gaa yi bon yi, danaa leen baal de, waaye kenn ci yéen du fi jógee ko lu may daf maa fay 300 li bi door. Abbas ne ko ah, yow da ngaa bëgg sa bàyyi loolu xanaa di yalwaan ci diggante Quraysh yi. Yow nga ne képp ku bokk Banu Haasim man maa lay jot, te ñun suñ ko jot gi nag koo doublé. Xanaa da ngaa bëgg nag man ndóol bay yalwaan ci diggante Maaka ñi di la ko reyee de. Mu ne ko ndóol dool ndóol mukk, sooy ndóol ana wurus waroon suul keroog sax jool ca guddi ga, keroog ba ngay ñëw ci xare bi ngay wax sa jabar Umul Fadli ne ko maa ngi dem, su ma del see baax na, su ma del sul wurus waa ngi noonu nga séddoo ko yàgg sa doom de, sooy ndóol ana wurus woowu. Mu ne ko loolu kat moo la ko nettali, loolu kenn fekkiwu doon ko lu may man ak moom ak Yàlla ca Màkka ca hijjir ja ca guddi ga. Mu ne ko Ruuhul Qudsi Jibril moo ma ko nettali. Mu ne ko Jibril kan moo ko nettali? Mu ne ko sama borom. Mu ne borom boobu de tey muy sama borom, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu daal di tuub moom Abbas ibnu Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu commencé jot seen bopp nag. Fekk Abal Asi moo doon jëkkëri Seynabu, Seynabu doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abal Asi mi nekkoon jëkkëram ànd ak Quraysh yi ñëw di xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi jàppale ko ci jar-jar yi nag, daal di jox ndigal Seydina Ali ne na ko rey. Seynabu yónnee ci buntu jumaa ji, daal di ñëw taxaw ne Abal Asi ngeen wax ne nañ ko rey, jot garanti naa ko bu ko kenn rey, bu ko kenn rey de. Yonent bi ne lan laa dégg? Ñu ne ko li nga dégg de moom lañ dégg. Abal Asi mi nga waxoon ne nañ ko rey, Seynabu nee na bu ko kenn rey de. Mu ne jullit bu dul Seynabu sax comme garanti nga mucc, waxuma Seynabu de, dem leen ne ko mu andi jar-jar bu mu ko jotee te daal di jël ab jar-jaram de. Seynabu ñu dem wax ko loolu, mu daal di jox leen benn caq boo xam ne mi ngi ko doonee ci yaayam Xadijatu, mu ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bi yonent bi xoolee caq bi rek xelam def Xadijatu, mu xalaat nag Xadijatu ni mu sonnee woon ci moom ak lim yëkkati alalam jox ko ak lim dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu xalaatee loolu rek kersa jàpp ko, mu ne delloo leen ko ab caqam, da ngeen delloo ko ab jar-jaram de. Waaw, ñu daal di ko delloo nag. Mu ne Abal Asi tas naa sëy bi, waaw, wala nangoo tuub de. Gannaaw gi nag bàyyi mu ne Abal Asi bi mu ñibbee ba Màkka nag ci la delloo mboolem alali jàmbur yi ak ndénkaane yi, daal di ñibbi si at Madina. Ba mu ñëwee tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ne ko wallahi damaa bañu na tuub, ñi ne damaa caali, moo taxoon ma bàyyi ba nga xamee ne sama doq set na ma doog a ñëw tuub de. Bàyyi mu ne mu daal di ko delloowaat Seynabu, kooku mooy Abal Asi. Ñoom ñëpp ñu jot seen bopp dem nag. Bàyyi mu ne ci la alquran daal di wàcc nag ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuxsina fil ardi turiduna arada dunya wala yuridu l-axirata wala azizun hakim wala kitaabun min Allahi sabaqat lamasakum fima axadtum azabun azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ne daganul ci ab yonent de muy xeex ba jàpp ay jar-jar gaar leen di wut ci ñoom alalu àdduna, ñoom ñëpp da ngeen waroon a rey sànni leen ci xambak Badar de. Loolu la yoon, loolu la Yàlla bëggoon de. Yonent bi daal ne Abu Omar, wallahi santal Yàlla, tey bu mbugal wàccoon yow rek yaay mucc. Ndekki coow li nga waxoon moom la Yàlla bëggoon, mooy dafa bëggoon ñu rey leen ñoom ñëpp sànni leen ci kàmbar Badar de. Bàyyi mu ne keroog xare Badar boobu ak aaya boobu bokk na ci Quraysh yu bëri yu tuub, aaya boobu tax na leen tuub de sallallahu alayhi wa sallam. Ña xam ne yonent moom jëmmi yërmande la. Fekk Abu Jahl ibn Hisaam mi nga xam ne nag moo nekkoon sanga Quraysh ci jamono boobu, moom dañ koo mbaaraloon fenn daal di ko fa teg de. Xam na ay xale nag yoo xam ne ñu ngi yor ay rabbo dem di wër Abu Jahl ibn Hisaam de. Biñ ñëwee ba fekk ko fi mu toog, ñu laaj soldaar yi ne leen ana Abu Jahl ibn Hisaam, dañoo dégg ne mooy xas suñu yonent bi, yonent bi Yàlla bi. Soldaar yi ne moo tay xas ko, yéen lu ngeen ci man ma nga ne. Ñu daal di ko fekk fi mu toog nag, nekketoo ay rabbu lañ yor. Bi ñëwee ne ko yow yaay Abu Jahl ibn Hisaam, dégg nañ ne yaa xas yonent bi Yàlla bi. Mu ne maa tey xas ko, seen bàyyi sax mënu ci dara, waxuma yéen de. Ñu daal di ko jam seen rabbu yi nag ñoom xale yi. Waaw, mu daal di daanu nag, ñu daw bàyyi ko fa. Bu ko defee nag saaba yi soldaaram yi yaakaar ne dafa dee, ñu bàyyi ko fa. Fekk too bi saaru nag mi wàccee, dafa am benn waay boo xam ne tunga ne loon, dafa tuuti te gàtt ba bu nit ñi toogee moom bu taxawee lay tolloog ñoom de. Mu ne yonent bi ne kan mooy dem ci Quraysh yi jàngal leen saaru naj wi? Mu ne ko man la. Mu ne ko yem, mu yebal ko mu dem. Bi mu ñëwee ba fekk Quraysh fi ñu toog ci seen penc mi, mu ne wan nañ mi isa hawa ma dalla saahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul xawa. Mu ne Abu Jahl ibn Hisaam yootu lex bi daal di ko mbéj ba gémmañam di nàcc, ne ko xëy sàmm doomi sàmm, soo doon ko tekki dara de ma rey la, waaye rey la rek ñu naan rey naa nit te yow mu doon nit aca doxal ñibbi de. Mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee di jooy nag ne ko Abu Jahl de moo mbéj ba sama lex di nàcc.
Mu ne ko mbéj na la de, waaye boo léegi yaa dagg baatam bi de. Sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi moom mu jaaxal leen lool, ndax ni Abu Jahl tollu ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye ni mu toll de. Bi loolu amee nag, keroog xare Badar bi nga xamee ne xare yi jam nañ Abu Jahl ñu saa mu daanoo, Abdoulaye moom amul dara ci xare bi soxla lu may Abu Jahl rek lay wër de. Mu dem di ko wër nag, di ko wër ba fekk ko fi mu tëdd, nekk ci xel-xel la diggante dee ak dund. Mu ne ko hee, ndax am moos yonent bi waxoon ne maa dagg sa baat bi de. Abu Jahl ne ko hey sàmm doomi sàmm. Mu ne ko kii di yow? Mu ne ko man la kay. Mu daal di toog ci kaw dënnam. Mu ne ko toog nga ci sës bu la jomb, doomi sàmm di toog ci sama kaw. Mu ne ko yow de tey ma dagg sa baat bi. Daal di jël jaasim ne kot kot kot, mun ta fexe ba rey ko. Mu ne ko xam nga ne man jaasi doomi sàmm munu maa rey, soo ma bëggee rey jël sama jaasi ji. Booba moom dee ko gënal dund de. Mu daal di dagg baatam. Mu ne ko maa ngi lay yóbbante kat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo demee nga ne ko maa ngi dëgmal alaxira, alaxira géem a jëm boobu ma du ma fa fekk ku ma bañee ni moom, adduna bii ma jógee itam bëri ma fi ku ma bañee ni moom. Bàyyi mu ne ko loolu mooy mu jëm de. Bàyyi mu ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés wax na ne Yàlla dafa suturaal sama xeet, sutura soos Yàlla defal sama xeet, képp ku ko wuññi boo demee safara Yàlla nga fa bér de. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne xam ngeen ne sama Firawna yi moo gën a bon Firawna Moussa ji, te teewul Yàlla suturaal na ko, tuddul ko fenn ci alquran. Firawna Moussa ji nag foo toll ci alquran Yàlla nga koy tudd di nettali ay morom de. Mu ne sutur loolu sutura la de. Ñu ne ko lu tax nga ne sa Firawna ji moo gën a bon Firawna Moussa ji? Mu ne xool leen kenn ku ne bi muy waaj a génn àdduna lu mujj a wax de. Firawna Moussa ji ba muy waaj a dee daf ne laa ilaha illa lazi amana bi banu israila wa anna minal muslimina, loolu la mujj a wax de. Waaye sama Firawna ji moom ba muy waaj a dee daf ne àdduna bii may jógee ba boobu ma fi ko bañee ni yonent bi, àllaaxira bee ma jëm boobu ma du ma fekk ko bañee ni yonent bi. Mu ne ko loolu la mujj a wax, waaye Yàlla suturaal na ko ba yàqul deram ci alquran de. Kooku mooy Abu Jahl ibnu Saam, loolu mooy xare Badar. Waaye mu ne jàmbara yooyu bokk na ci karaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la sànni. Waaw, ñoom ñëpp mu fatt leen, ñi ñu jàpp leen, ñi ñu rey leen de. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen sànnee ci kàmb Badar nag, gannaaw ñetti fan mu àndaat ak saaba yi ñëw ba jub xunt bi ne Abu Jahl ibnu Hisaam, Utbatu, Saybatu, Walid, Abul Buxtari, waa ndax leen seen Yàlla yi dëhëloon fekk ngeen mu nekk noona, ñun de lépp lu ñu Yàlla digoon fekk nañ muy noonu de. Saaba yi ne ko nooy waxee ak ñoo xam ne ñu ngi dee ba nëb di xeeñ? Mu ne wallaay gënu leen leen dégg li may wax, waaye daal dañoo mënut a tontu de. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne bañoon nañ ko, waaye dañ koo ragaloon, dañ koo wegoon, ndax lépp lu leen mos a wax nañ ci teg bët de. Moo tax kenn ñi mu doon ko ci ñoom de. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne am na benn bés benn waaye daf doon jaay ay gàttam. Bi mu ñëwee ci biir Màkka, Abu Jahl ibn Saam leb ko ci gàttam yi ne ko demal, boo del see ma fay la de. Waa ji daal di ko lebal nag. Bi mu demee teg ca ay weer, mu daal di ñib siwaat. Ba mu ñëwee ne dem ci Abu Jahl ne ko sama gàtt yi laa ñëw pour nga fay ma ko. Abu Jahl ne ko yow de da ngaa rek maa yaakaar ne xanaa xamu ne man maay sanga Quraysh yi, yow ngay taxaw naan da may fayee ko bor, boo fi taxawatee ma dagg sa baat bi de. Waa ji dem na di wër mbeddi Màkka yi, kum dajee rek ne la man day dama doon jaay samay gàtt, Abu Jahl ibn Saam leb ma, ma ñëw di ko fayeeku. Mu ne moom mooy buuru Quraysh, kenn du ko fayeeku bor. Ñu ne ko ah, kooku de ay waxam moom waaw la sant, kooku de moom mënu ma ci dara. Waa ji di ko def rek ba dajeeg benn waay nag, ba mu ko nettalee waa ji, mu ne ko gis nga ron garab gee, am na benn waay bu fa toog ne yonent bi Yàlla la, c'est bon nga dem ci moom de, kooku de bu ci mënul dara kenn mënu ci dara de. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji waaxu ba ñëw fekk yonent bi fi mu toog ci saaba yi, mu ne ko man day dama doon jaay samay gàtt, Abu Jahl ibn Saam leb ma, dem naa di ko fayeeku. Mu ne moom mooy sanga Màkka, kenn du ko fayeeku bor. Yonent bi ne ko nañ dem tey day mu fay la sa gàtt yi de. Mu daal di ànd ak moom nag. Bi mu ñëwee ba fëgg buntu kër Abu Jahl, Abu Jahl ibn Saam mi ngi tiita tiita tiit, mi ngi tiita tiit tiit, waaw, bay lox di karkare de. Waa ji yonent bi ne ko Abu Jahl, fayal kii gàttam yi laa, fayal kii gàttam yi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di génn xaalisam di compte di ko jox, maa ngi compte di jox waa ji, di compte di jox waa ji. Waaw, ba xaalis bi mat de. Waa ji ne ko doy na, doy na. Mu ne ko demal. Bu ko defee ñu ne ko waaw Abu Jahl ibn Saam, yow lu xew? Yow Muhammad daalu la sax, waaw, yaa ngi tiit bay jana xede. Mu ne wallahi bi yonent bi fëggee sama bunt bi, ku yël gëlëm laa gis loo xam ne nga amu suuf yi mi ngi laal suuf, nga amu kaw yi mi ngi ci kaw asamaan si, gémmañ gaa ngi tàkk safara. Mu ne ma defal lim la wax laa wala ma wan la léegi yóbbu la safara de. Yonent bi ne saaka Jibrilu, saaka Jibrilu, kooku mooy Jibril. Wallahi lim wax bu ko defutoon konoon dana ko war ne yóbbu ko safara de. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kenn ci ñoom ñi mu toon ko, dañ ko doon jëw rek, waaye ñi mu ñoo jàkkaarloo ak moom de. Sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn waaye bu ñuy wax Walid ibn Utbatu, benn bés dafa ñëwoon ne day ñëw xàq si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ne ko Muhammad, mburtu su gaafee ni yow kenn mësu koo gis ci ab gétt, yow yaa gën sa baay Abdoulaye, yaa gën sa baay Abu Talib, yaa gën sa maam Abdul Muttalib.
Su fekkee yaa leen gën waxal, su fekkee gënoo leen nag, yow lii nga nekkee ñoom nekkee wu doon ko de. Tasaare nga suñ mbooloo yi, yaa ngi dofloo suñ xel yi, di dofloo suñ xel yi bàyyi. Waaw, di fenqale suñ mbooloo yi de. Waaw, wax a wax ba pare, yonte bi jàngal ko suuratu Fussilat ba fa Yàlla di wax ci Alquran naan fa in a'radu fa qul anzartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa samuud. Mu daal di ne kar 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 lox, daal di tëkku si suuf de, ne ko wallaahi nentalu naa la ci gaño giñ bokk, ne bul waxati mukk, bul waxati de. Yonte bi daal di noppi, fekk Quraysh ko yónni woon de. Mu daal di dem, dem demee ci ñoom ne leen wallaahi kee la ma fekk muy wax. Waaw, loolu am na cosaan de, wax la joo xam ne ci suuf gi am na ay ren, ci kaw am na ay meññet. Waaw, wax la joo xam ne dafay faree kaw ba faw te dara du ko faree kaw de. Abu Jahl ne ko yow ni nga mënee way ak ni nga neexee baat, Muhammad wayam yii rek mën na la cee jommal. Mu ne ko wallahi du ay way de, lee ma dégg ci moom loolu du ay way, du waxu mbindaa fonde, man kenn gënu ma dàq way, xam naa mboolem baxru yi, waaye kay la ma fekk muy wax du ay way de. Mu ne ko waaye daf laa bëgg njabar rek moo tax nga bëgg koo gëm. Waaw, mu ne ko su ma fekkee xam naa ne li muy wax dëgg la, su ma ko weddee dama ci am bàkkaar. Abu Jahl ne ko jox ma 100 gëléem ma gàddu la sa bàkkaar bi ta nga weddi Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal ne ko avance naa la 10 gëléem. Dem demee ba 3 fan, Abu Jahl ne ko jox ma sama gëléem yi ma deseel. Mu ne ko weddi Muhammad rek du ma ci perte samay gëléem de. Ñun ñëpp nañ man koo ne njabarkat la boo xam ne man naa njabar nit ba mu tàqalu ko ak xelam de. Moo tax bàyyi mu leen gëm Yàlla, Yàlla lay neex rek mu def ko ci xolu jaam bi. Waaye ne ku ne yow yaay bëgg a gëm pour gëm, ne ku ne karaama moo lay tax a gëm. Mboolem karaama yi yonent bi def na ko, waaye taxul Quraysh ñi gëm ko de. Bi mu xamee ne nag ñii Yàlla yónni na ko ci ñoom waaye amuñ chance gëmal ko, ci la doog a gàddaay nag dem Madina. Dem gàddaay ba ci déwén sa xare Badar bi ma doon wax ci la am. Gannaaw gi def nañ xare Uhud, gannaaw gi def nañ xaswatul Ahzaab. Xaswatul Ahzaab nag mooy xare bi nga xam ne moo gën a bëri boo xam ne Quraysh takk nañ ko jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi ne Salmaan, yow mi nga xam ne mag nga, yàgg ngaa fekkee xare, su leen xare bu mel nii bettaan nan ngeen di def de? Mu ne ko dañuy ngasu rek, loolu laa ci xam. Yonent bi daal di séddale nag ñi gas mboolem li wër Madina, ba nga xam ne xare Quraysh bi bu ñëwee duñ ko mën a jéggi de sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee ba jub Madina nag, fekk yonent bi gas na ko moom saabaam yi, mënuñoo jéggi kàng mi de. Ñu daal di taxaw foofu nag, sax nañ fa lu mat 15 fan, mënuñoo jéggi kàng mi de. Waaye am na benn waaye bu ñuy wax Amru ibn Abdul Wudda, mooy jàmbaar joo xam ne junne nit la am xeexal, ku ñëw la ci xare, ko am fasu ñëw la. Bi mu ñëwee ba jub xunt mi rek, mu daal di cojjal fasam, fas wi daal di naaw sote xunt mi, ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk moo saaba yi. Mu daal di ne ko Muhammad ibnu Abdullah, yow da ngaa wax ne kenn ci yéen ñaar ci ñun lay wecceeko, ku dee ci ñun dem safara, yéen ku dee ci yéen dem aljana. Xanaa kenn ci yéen boobu dem aljana, na ñëw léegi ma yóbbu ko aljana de sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko loolu cet ba cet, kenn tontu ko ci xare bi. Mu daal di taxawaat de. Seydina Aliou ne bërët ne yonent bi damay dem xeexe ak moom de. Yonent bi ne ko Aliou, kooku mooy Amru ibnu Abdul Wudda, jàmbaar la joo xam ne junne nit lay xeexa de. Seydina Aliou daal di toogaat, Amru ibnu Abdul Wudda ñëwaat ne ko Muhammad, da ngaa wax ne kenn ci yéen ñaar ci ñun lay wecceeko, ku dee ci yéen dem aljana, ñun ku dee ci ñun dem safara. Xanaa yéen bëggul na dem aljana? Ku bëgg dem aljana ci yéen na génn léegi ma yóbbu ko aljana de. Seydina Aliou daal ne bërët jugaat de. Yonent bi ne ko Aliou, kooku mooy Amru ibn Abdul Wudda. Mu ne ko wallaahi doonte Amru ibn Abdul Wudda la, damay dem ngir xeex ak moom de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xam ne Aliou dogu na nag, mu jël kaalaam ji kaala ko ko, jël jox jaasim ji si fii xaar jox ko ko, daal di ko jël loxoom bi teg ko ci boppam ne yow Yàlla, keroog xare Badar jël nga ci man Abu Ubayda ibnu Haris ibnu Abdul Mutalib, keroog xare Uhud jël nga ci man Hamza ibnu Abdul Mutalib, tey nag gisuma lu may Ali ibn Abi Talib ibnu Abdul Mutalib, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisina. Waaye mu ne kooku léegi nañ ko de sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jël loolu teg ko ci boppam de. Seydina Aliou daal di dem nag, dem demee ba jàkkaarloo ak moom, mu ne ko yow la kan? Mu ne man Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Mutalib. Mu ne ko yow sa baay sama xarit la woon, rus naa moo dem àllaaxira, Abu Talib naa ma yaa rey sama doom, konoon ma rey la de. Mu ne ko man de loolu la génne ci man, man de boo waxul laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah nangoo jox yonent bi galak, tey ma dagg sa baat bi de. Mu daal di mer nag jàkkaarloo moom. Bàyyi ne Seydina Aliou nag képp kum jàkkaarloo ci jaas yi daf lay xar ñaar, su la wetoo daf lay tël de. Biñ ne xaas rek Seydina Aliou daal di ko xar ñaar de. Yonent bi daal di kabaar, mu ne sore na yonent bi 3 kilomètre, waaye yonent bi daal di kabaar ne wallahi xatalahu Aliou, xatalahu Aliou, Aliou rey na ko de. Wala waxee ne la shaaba ila Aliou wala sayfa ila sidil xaar, waxambaane kenn du waxambaane lu may Aliou.
Ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib de. Waaye jaasi yi tam benn du jaasi lu may sama jaasi ci fi xaar bi nga xam ne moo rey Amru ibn Abdu Wudda, moo tax xare la sax moom Seydina Ali rek moo ci xeex. Biñ fa yàggee nag, Yàlla yebal fa ngelaw, ngelaw loo xam ne tasaare na seen mbooloo yi, dugal ci seen xol yi ay ragal, ñoom ñëpp ñu daal di tiit nag. Biñ tiitee, waaw, Abu Sufyaan ibn Harb bi daal di def fatwa nag, moom mooy buuru Màkka, ne ma ne xare bi yàqu na, pexe amatul, nañ leen ñibbi. Waaw, te lii may wax nii, bu ko kenn du ma ko wax lu may kenn ku ne na nga jox loxo ki la faree ndeyjoor ak ki la faree càmmooñ, ba ma xam ne kenn waxul ñu de. Fekk doo yonent bi toog na ba benn ba mu yàgg, mu ne ana kuy dem ci Quraysh andi ma seen xibaar? Xusayfatul Yamaani ne ko man. Mu ne ko demal. Mu daal di dem ba mu yàgg rek mu dellusiwaat, ne ko yonent bi, sedd bi sonal na ma, mënu maa dem ndax sedd bi. Yonent bi daal di ko jox diibam ji, mu daal di ko sol. Bi mu ñëwee, kim njëkk a jox loxo rek ne ko yow ak kan? Mu ne mën a diw. Mu jox loxo ki ko faree càmmooñ, ne ko yow ak kan? Mu ne mën a diw. Mu ne kon kenn waxuñu de. Waaye mooy yéeféer moo ñàkk xel de. Bi loolu amee nag, Abu Sufyaan ibn Harb bi def fatwa bi ne ma ne xare bi yàqu na, ne ñibbi, mënatu ñoo xeex. Buñ demee ñu jàpp bëri bés boo xam ne danañ ci kar yonent bi ak saaba mi daal di leen faagaagal de. Man nag ku dégg déggal, ku déggul man maa ngi ñibbi de. Bi mu waree gëléemam dem nag, dem ba xaajal ci yoon bi, ci la xel mi ñëwaat ci moom, mu daal di bind leetar yónnee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ne ko Muhammad ibn Abdullahi, leetar bii mi ngi jógee ci Abu Sufyaan ibn Harb bi, buuru Quraysh, ne ko man day ñëwoon naa ci sa kaw ak xare boo xam ne dara mënu koo dékku. Waaw, nga def pexe mii, nga pexe ngas mi, arab mu sax xam pexe mii nga def de, waaye dara taxulu koo def lu may ragal sama jaas yi, waaye du la musal mukk ci sama jaas yi, du ma la bay mukk, lu may dinaa la andil bés boo xam ne dana weex ci yow ba mu ne keroog xare Uhud ba may rey sa baay Hamsatu ibn Abdul Muttalib de. Waaw, daal di ko yónnee leetar bi. Seydina Muhammad, yonent bi jàng leetar bi, ne daal di ko tontu moom itam, ne sama leetar bi mi ngi jëm ci Abu Sufyaan ibn Harb bi, dafa Quraysh bi, ne ko yow de li nga wax ne danaa ñëwoon ngir faagaagal ma mag ñi ma àndal, loolu doo ko am te doo ko mos a am. Yàlla dox na sama diggante ak yow ci loolu de. Man nag du ma la bàyyi mukk, lu may dinaa la andil bés boo xam ne dana tàng ci yow ba raw bisu Badar ba. Danaa la andil bés boo xam ne keroog ma demul Laata, keroog ma demul Manaata, keroog ma dana afaasa laylata sa yàlla yi, keroog ma tëral la, taxawal la, waar la te doo sa bañ. Yow dafa Quraysh bi de, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ñaar wax nañ, kenn ka dee la waxoon moom def na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Keroog fatu Makkata, Abu Sufyaan ibn Harb yonent bi taxawal na ko, waar ko, mu nangu far la force. Waaw, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ba ubbi fatu Makkata nag, ci la aj ak gi nga xam ne ci la tàggoo mboolem xeet bi, mooy hajjatul widaa. Bàyyi mu ne tam benn aj rek la yonent bi aj, mooy haj googu de. Li ci des yëpp ay xumra la, waaye ni ku doon haj, yonent bi benn haj la aj, mooy hajjatul widaa googu nga xam ne ci la tàggoo xeet bi rek. Tey day ba mu demee ba taxaw Arafa, daf ne ci ban bés lañ nekk nii, ci ban bés lañ nekk nii? Saaba yi ne di laajte bés bi bañ yaakaar ne dafa bëgg a soppi bésu Arafa. Ñu ne ko Arafa la. Mu ne ci ban dëkk lañ nekk nii? Di laajte dëkk bi bañ yaakaar ne dafa bëgg a soppi turu Màkka. Mu ne xanaa du Màkka ci lañ nekk? Ñu ne ko ah kay. Mu ne Yàlla xaraamal na deretu jullit ci moromam mu di ko tuur, ni ma xaraam xormalee seen bés bii tey, seen dëkk bi ak seen waxtu wii de. Ndax jotal naa? Ndax jotal naa? Ñu ne ko jotal nga kay. Mu daal di teen ci kaw ne yow Yàlla, déggal ne nañ jotal naa de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama xeet bés dina jot dafay mel ni garab goo xam ne dafa am meññet te amul dëgg de. Waaw, bés dina jot sama xeet day mel ni garab goo xam ne dafa am meññet waaye dafa ànd ak ay dëgg de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jamono dina ñëw boo xam ne sama xeet day mel ni garab gu am dëgg te amul meññet de, sallallahu alayhi wa sallam. Sama xeet bés dina jot day mel ni gàtt boo xam ne dafa nekk ci diggante till ak gaynde ak saafaano de, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne bu ko waxaan ne waa gàtt ba, waa yërëm naa gàtt boobu, gàtt boo xam ne mi ngi nekk ci diggante till ak gaynde ak saafaano de, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne keroog na la Yàlla wàccee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Seydina Abubakar daal di jooy. Ah, sahaaba yi ne bilaay góor gi moo man tali de, man xaw ma lan lay jooy, su fekkee Yàlla wax ne matal naa seen diine, ana loolu lu ciy jooy de? Waaye mu ne fekk daf dina gën a dégg rek, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo wàccee pour mu andi diine ji, kon nag bu diine ji matee dafay dellu ci boromam de. Loolu la leen jooy. Yonent bi ne am na jaam boo xam ne Yàlla tànnaloo na ko li nekk ci moom ak li nekk ci yéen de. Seydina Abubakar daal di jooyaat ne wallaay du ñu tànn mukk, su ko Yàlla tànnaloo suñu digganteeg moom, Yàlla lay tànn de, ndax Yàlla la gën a bëgg a dëkkal de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne aj googu bi ci yonent bi ñibbee, 80 fan la ci teg rek, feebar bi ko génne àdduna, ci la ko gën si, sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés rek mu xëy bëgg a julli ci jàkka ja, daal di jóg. Bi mu jógee ba mu yàgg rek mu daanu xam. Bi mu xamee ñu nodd di ko xaar ci jàkka ji, mu ne duy leen ñetti mbuusi Ngeen sotti ma ko. Ñu daal di duy ñetti mbuusi ndox sotti ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jugaat, ñaari gaay ñu ko lënga, Abbas ibn Abdul Muttalib mi ci ndeyjooram, Ali ibn Abi Talib mi ci càmmoñam. Mu doxaat ñaari paa rek daan waat. Bàyyi mu ne bi mu ximeli ko ne ndax julli nañ? Ñu ne ko jullee guñ de. Mu def ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ndax julli nañ? Ñu ne ko jullee guñ, yow la ñuy xaar de. Mu ne muru Abubakar Sadiq an yusalli bi naasi, digal leen Abubakar Sadiq daal mu dem jiite nit ñi de, sallallahu alayhi wa sallam. Aysatu ne ko te ngaa wax Omar, Abubakar xol bi dafa woyof, soo jullee te gisul la dafay jooy jooyloo nit ñi de, yàq seen julli gi. Bàyyi mu ne booba nag Aysa xam na ne yonent bi feebaram bii du ci mucc mukk, dafay génn àdduna. Mu bañ nag Abubakar jiite léegi te ñuy gaafal ko de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko tee ngaa wax Omar. Mu ne wax leen Abubakar laa, Yàlla du nangu keneen jiite lu may Abubakar Sadiq, te julli ñi duñ ko nangu rek tey day, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ñetti fan yu des ci weeru diggiw gàmmu, muy àllarba gu mujj ci diggiw gàmmu de, àllarba ju mujj ci weer. Bàyyi mu ne dañ naan kare la, moom la ñuy wax àllarba baay kare. Bàyyi mu ne benn du kare, waaye boobu moom kare la de, sallallahu alayhi wa sallam. Àllarba bi mujj ci diggiw gàmmu ci la yonent bi daanu feebaram bi de, te dund ko ba 12 fan ci weeru gàmmu yi nga xam ne ci la juddu woon. Mu daal di ko génn àdduna de, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di ko jullee nag, fekk daf ne su ma génnee àdduna bi na ngeen ma sang sang ma teg ma ci kuusu bàmmeel bi. Waaw, bay ma loolu, malaaka yi ñoo njëkk ñëw jullee ma, yonent yi topp ci. Waaw, ngeen doog maa jullee de. Waaye mu ne génn na àdduna altine ba ca àllarba ja ci lañ ko doog a denc de, ci néeg naa sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko dencee nag, Banu Xayrata muy Lansaar daal di beru ca seen saqiifatu Bani Saadata, ne kenn ku fi nekkoon njiite muhajirin ak ansaar, kooku kenn rek loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala yonent bi dem na, ñun dañuy am suñ buuru bopp rek, waaye duñ topp kenn ci Quraysh de. Daal di beru ci seen saqiifa ba pare seen benn waay boo xam ne moom lañ bëgg a fal de. Abubakar ne Omar, kaay gunge ma ci suñ mbokki lansaar yi, ndax ñoom ñi ngi bëgg a réer de. Mu ne ko nañ dem. Mu daal di bind xutba moom Omar ne su ma demee lii laay wax de, bind bind ba ne loolu laa bëgg a wax. Bi mu ñëwee, Abubakar Sadiq daal di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen buur bi kat ci muhaajir na lay nekk, yéen banu lansaar topp leen ci loolu la leen Yàlla sant. Ñu ne ko fan la ko Yàlla wax ci Alquran? Mu ne Alquran moo ne lil fuqaraa'il muhaajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaa'ika hum saadiquuna. Ndax Yàlla waxul ne ñi génn seen kër yi gàddi seen alal yi ngir dimbale Yàlla ak yonentam, ñoom ñooy saadiqiin yi? Ñu ne ko ah kay. Mu ne yéen lan saaru leen Yàlla di wax si suuratu Tawba mooy yaa ayyuhaa llaziina aamanu taqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiina, ragal leen Yàlla te ànd ak saadiqiin yi. Saadiqiin yi ñoo leen war a topp wala yéen yéen war a topp saadiqiin yi? Ñu ne ñun tigi ñoo war a topp saadiqiin yi. Mu ne kon nag buur bi ci Quraysh ci muhaajiriin lay bokk de, yéen topp leen ci rek, loolu leen Yàlla sant de. Léegi daal ay gaay ngi nii yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yonent bi gërëm na la, ku leen topp ci moom rek mën na jiite. Omar ibn Khattab mi ngi nii, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talata ibn Ubaydillah. Waaw, lim ba lim ñi nga xam ne ñooy fukki yonent bi bigaloon ci aljana de. Amma daal di jël kàddu ga ne wallahi dara suufu ma ci wax ji lu may kàddu googu, gëñ naa ci ki bind sama bakkan bi ne ñu tëral ma rey ma te du ma dem safara, moo ma gënal may jiite xel woo xam ne Abubakar mu ci seen biir de. Ne léegi maa ngi leen di laaj melo yi, kan moo ko am ci yéen? Kan moo am ci yéen? Alquran di wàcc, yonent bi di dund, muy jiite xeet bi. Ñu ne ko kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq de. Mu ne kan moo am ci yéen? Alquran tudd ko, sidi ko ne sahaaba yonent la sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, saani isnayni suma fil xaari iz yaqulu li saahibi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Ñu ne ko kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq de. Mu ne kon nag bu kenn xëccoo kilimaan ak Abubakar Sadiq de. Daal ne ko tàllal sa loxo ma jaayante ak yow de. Mu tàllal, mu jaayante ak moom. Ñoom ñi nekkoon ci Saqiifa ba yëpp ñu jaayante ak Abubakar Sadiq de. Kooku mooy Abubakar Sadiq. Waaye ñaari at rek lañ ci teg gannaaw gi, fekk mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lekk na xolam ba mun ta guddati dafa de. Mu daal di génn àdduna nag. Bi mu feebaree, Usmaan ibn Affan moo ñëw yore ko ci këram de. Waaw, mu ne su ma génnee àdduna, Usmaan ibn Affan nag ma jullee. Waaw, sama gannaaw wutal naa Omar ibn Khattab sama gannaaw de ci xilaafa gi de. Am naa ci moom yaakaar, su jubalee li ma yaakaar, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Su fekkee mooy na sama ndigal nag, wa saya'lamu llaziina zalamu ayya munqalabin yanqalibuuna. Képp ku tooñ da nga xam buur booy fekk ëllëg de. Ñu daal di mu daal di génn àdduna nag. Ñu ñëw ci Omar ibn Khattab ne ko yoon Abubakar génn na àdduna. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ne ko wax nga ne yow la utal gannaaw, yaay nekk xalifaam de. Mu ne hee, wax na loolu? Ñu ne ko wax na loolu kay. Mu daal di sëpp jaam ci suuf ne ndax lu ma leen digal da ngeen ko def, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko ah kay. Mu ne su ma toppee ndigalal Yàlla ak yonentam. Ñu ne ko ñu topp la. Mu ne su ma moyee ndigal nag, Ñu ne ko soo mayee ndigal, waxuma duñ la topp, waaye jaasi yi ñoon xeex ak noonu mi ngi nii ci suñu loxo yi de, bu boobaa ñu jubanti la suñuy jaasi de. Mu daal di sëpp jëmam ci suuf de, ne maa ngi sant Yàlla bi ma tegee ci kaw xeet boo xam ne su ma jubalee ñu topp ma, su ma dëngalee ñu jubanti ma ak seeni jaasi de. Waaw, kooku mooy Omar ibn Khattab. Bàyyi mu ne moom nguuram jub ak jubal rek, képp ku nekk ci dëgg ak loo suufe suufe yaay koy yëkkati ko ci kawam de, waaye képp ku nekkul ci dëgg ak koo mën a doon daf lay delloo ci dëgg de. Kooku mooy Omar ibn Khattab. Bàyyi mu ne Omar nag lépp lu nekk ci kaw suuf daf koo déggaloon, daf koo respecté woon ci jamonoom ngir ak jubam de. Omar yar na ndox, Omar yar na safara. Waaw, suuf si yëngatu na ci jamonoom. Omar daal di jël yetam wa daal di ko dóor, ne ko dalal laa wax, dalal de. Yonent bi dund na sa kaw ba génn àdduna, mosoo yëngatu. Abubakar ñëw, mosoo yëngatu. Waaw, Omar ñëw nga naan da ngay yëngatu. Dalal laa wax, lépp jalgati uma ci sa kaw, bul jalgati rek tey day. Kooku mooy Omar ibn Khattab. Waaw, yar na ndox itam niiru Misra. Misra ci mbay lañ daan dund, te niiru Misra moo daan leen balal ndox mu ñuy bayee de. Waaye mu ne amoon na aada nag, du ball ndox mukk lu may dañoo jël feraw jigéen bi gën a rafet, takkal ko, solal ko ba mu rafet, ñu sànni ko mu wann ko. Loolu mooy liñ ko doon defal, mu doog a nangoo ball ndox de. Waaw, bi Omar faloo ci xilaafa gi nag, gouverneur ba fa nekkoon bind ko leetar ne ko mbay mi kat jot na, te Misra ci ndox la ñuy bayee ci niiru Misra. Xam na aada nag mooy du ball ndox mukk lu may dañoo jël feraw jigéen bi gën a rafet, solal ko ba mu rafet, ñu sànni ko ci, mu wann ko. Loolu lay doog a balee ndox de. Omar ne jox leen ma kayit ak bic. Ñu daal di ko jox kayit, mu bind leetar ne leetar bii mi ngi jógee ci Omar ibn Khattab, amirul mu'minin, jëm ci niiru Misra, ne ko su fekkee ci kàttanal Yàlla ngay balee, balal sa ndox. Su fekkee ci sa kàttanal bopp ngay balee nag, téyel sa ndox de, man de du ma la jox dara, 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 dara. Daal ne sànni leen ko sama leetar boobu Omar ibn Khattab de. Ñu daal di ko sànni leetar bi. Waaye mu ne bi mbay jotee, niiru Misra dafa ball, ball, ball ba yegg foo xam ne musu faa yegg si de. Waaw, aada jooju Seydina Omar moo ko fa dindi de. Waaye mu ne am na daay boo xam ne daf daan tàkk, heure bu tàkkaan rek dana raafale Madina, dana lakk lépp. Waaw, ba dara du des de. Benn bés rek daay gi tàkkaat de, ñëpp jaaxle waat ne daay gi ñëwati na, wallahi tey dëkk yonent bi jeexati de. Seydina Omar dem ba ci kanam safara la, mu jël kaalaam nga lal ko fa, ne ko jaam Yàlla bi ñuy wax Omar ibn Khattab nee na nga fay laa, bul lakkati dëkk bi yonent bi gannaaw si tey de, bul lakkati dëkk bi yonent bi. Safara fay gëmaj ba mel ni musa tàkk de. Kooku mooy Omar ibn Khattab. Bi mu nekkee ci xilaafa gi nag, benn bés ñaari doomi Seydina Aliou dañoo ñëw seet si ko, muy Hasan ak Huseynu de. Biñ ñëwee mu kontaan lool, daal di leen ganale, daal di jël ay yére yu bees solal leen ko de. Ñu daal di ñibbi ci seen baay nag. Biñ ñëwee ci seen baay, seen baay ne leen: yéen fu ngeen jëlee seen yére yu bees yi? Ñu ne ko buuru jullit bi Omar ibn Khattab moo ñu ko solal de. Mu ne ndax fay ngeen ko? Ñu ne ko ñun kay amuñ luñ ko fayee. Mu ne dellu leen ci moom, bu ngeen demee ngeen ne ko dégg nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talib, mu ne dégg na ci suñ maam Moustapha, mu ne dégg na ci Jibril, mu ne dégg na ci Rabbul Izzati, mu ne Omar ibn Khattab mooy candidat aljana sa aljana de. Waaw, aljana amul courant, amul électricité, waaye jëmmi Omar ibn Khattab mooy leeral mboolem aljana de, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di ñëw ci moom, bi ñëwee ne ko yow buuru jullit ñi, dégg nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talib, mu ne dégg na ci suñ maam Moustapha, mu ne dégg na ci Jibril, mu ne dégg na ci Rabbul Izzati ne Omar ibn Khattab mooy candidat ñi aljana ci aljana de. Mu ne Abdullah ibn Omar, indil bic nga bindal ma lii nga xam ne moom la sëti yonent yi seede de. Yaakaaruma dara ci kanam Yàlla ëllëg lu may li nga xam ne sëti yonent yi seede nañ ko ci man de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ko bindal nag. Waaw, jëlee nañ ci suñ baay Ali ibn Abi Talib, mu ne jëlee na ci suñ maam Moustapha, mu ne jëlee na ci Jibril, mu ne jëlee nañ ci Yàlla ne Omar ibn Khattab mooy candidat yi aljana ci aljana de. Aljana, baay mu ne kandi yi juróom lañ fii ci àddina bi. Safara si mooy kandi gi, électricité bi, courant bi yëpp ci safara si lay jugee. Su fekkee ci kaw asamaan si la, jant bi mooy kandi gi. Su fekkee ci diine ji la, yonent Yàlla Muhammad mooy kandi gi. Su fekkee ci xol doomu aadama la, gëm Yàlla mooy kandi ga. Su fekkee ci jëmmi aljana, aljana la nag, Omar ibn Khattab mooy kandi ga. Moo tax ñu naan ko waxaan siraaji ahli jannati, moom mooy kandi gi aljana te aljana de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله.
الحمد لله الذي، الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبتهم وتعظيمهم وامتثال أوامرهم رباحا ونجاحا.
وسلامان على سيد الكونين القائل: إن الرجل من أهل الجنة يجامع جميع النساء في مقدار يوم من أيام الدنيا. ورضي الله عن سبته ووارث أثاره وممد الأقطاب والأولياء والعارفين ومستند الأكابر والصلحاء والصديقين والبدلاء مولاي أحمد بن محمد التيجاني القائل: فإن العارفين رفع عن قلوبهم حجاب الكون فعاينوا حضرة القدسية معاينة لا عن قبر كقريق البحر لا يحتاج أن يخبروا أحد عنه. ورضي الله عن وارث سرهما على الإطلاق القائل: وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا إلى مكة إلى لزم السسائي. وقال أيضا: يذكرني برق الوميد المقانية حقيقا وسلعا ونقا والعواليا، قعدت له بكرسي والحي كلهم رقود، عظيم المعصرات السواريا، عظيم المعصرات السواريا. وقال أيضا: فمن لي بإلمام بالطيبة بالنقا مقر رسول جاء أخيرا ومقدما. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi, di nuyu sirru jotaay bi, ruuxu jotaay bi, xaqulu jotaay bi, xalbu jotaay bi, nafsu jotaay bi, muy Mawlaaya Mawlaana Sang Aboubacrin Barxaamu. Koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko wàcc wàccuwaayam ci himma bi mu jox Cheikh Ibrahim, ci yitte bi mu jox Cheikh Ibrahim, ci place bi mu teg Cheikh Ibrahim, ci gëdd bi mu jox Cheikh Ibrahim, ci xorma bi mu jox Cheikh Ibrahim, ci xërtal bi mu xërtal nit ñi ci Cheikh Ibrahim. Sang Barham dafa xërtal nit ñi ci Cheikh Ibrahim. Bi Yàlla waxee ne fa firu ilallah, mu ne bu dee saahir na ñëpp daw dem ci Yàlla, waaye ñi mos dara ci Yàlla ñu ngi leen di wax ne daw leen ngeen jëm ci Cheikh Ibrahim, parce que daw jëm ci Baay mooy daw jëm ci Yàlla, parce que Yàlla sang bi ne mënoo faa def direct, waaye boo ñëwee ci Baay, frontière Yàlla jaam ñi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Sang Barhamu mii nee na Baay ñaari xar kanam la am. Xar kanam bii danaan nii Yàlla loo bëgg a jox jaam ñi, Yàlla yëkkati lépp lu mu bëgg a jox jaam ñi jox Baay, Baay jàkkaarloog jaam ñi jox la. Xar kanam bii mu ne jaam ñi lu ngeen bëgg a jox Yàlla, jaam ñi jox ko liñ bëgg a jox Yàlla, Baay tourné jox Yàlla. Sang Njaay mii nee na frontière yi zahir yi képp ku faa dem ñi refoulé la, képp ku dem frontière bëggul ñu refoulé la. Kan moo bëgg a dem frontière bëgg ñu refoulé la? Ba mu des na frontière u dund ak dee. Frontière u dund ak dee moom ku fa nekk bëgg nga dellu, dellu ngay bëgg. Waaye gis nga frontière Yàlla jàmm mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Sang Njaay mii dafa xërtal nit ñi ci Cheikh Ibrahim. Ibrahima Diouf dafa toog mu yàgg mu ne majmu shuun bi axbirni sadaxta baraam yaa di baabu kanzul azam sidi barama.
مجموع بأخبرني صدقت برام يا دباب كنز الأعظم سيدي برام.
Sa rajo bi amul doole, jege ma.
مجموع بأخبرني صدقت برام يا دباب كنز الأعظم سيدي برام.
Majmu
مجموع بأخبرني صدقت Sidi Barama.
Waxtaanee ko ma noonu waaye ko ci Gàmbi ma waxtaan.
مجنون بأخبرني صدقت مرام يا لمام كنز العالم سيدي برهما.
Ci Gàmbi moom la waxtaanee. Majmu shu'un bi, shu'un muy mbiri Mouhamed Misri sërif addina bi, sëriñ si, borom xam-xam yi, ustaas yi, nit ñu sell ñi, jaamu ko Yàlla yi, déglu leen. Sëti yonent Yàlla la direct, yonent Yàlla la direct, koo xam ne sëti yonent bi la, moo ne la omri wa maa xubbul xalili bi annati ana ma baal.
Bismillah. لعمري لما حب الحليل بأنة ولا زفة كلا ولا فيلة
Fii lépp a fi paa yëpp boo bëggee yaasa am na, soo bëggee suppu kànja am na, soo bëggee dibi am na. Ma nga ne la omri, la omri, la omri.
لعمري لما حب الحليل بأنة ولا زفة كلا ولا فيلة،
Lan la?
ولكنه والله بالقلب شغلتي تعاد الأشواق في كل لذة، فإن كنت تهوى تهيم بحبه فبادر إلى ذات الإله اليتيم.
Ni nga ko waaye daana ko dàq oustaz waaye ma.
لعمري لما حب الخليل بأنتي ولا زفة كلا ولا فيد عبرتي، ولكنه والله في القلب شعلة تؤجج الأشواق في كل لحظة، وإن كنت تهوى أن تهيم بحبه فبادر إلى ذات الإله العلية، ولا تلتفت عنها إلى الغير واعتكف، وراقب شؤون الذات قبل المشيئة، ترى أن هذا العبد غير إلهنا، وقد ورى والذات فيه تجلت، فصلت عليه فهو بدر ظاهر، فظاهر عبد وللبدر صلت.
Allah Muhammad Misri sëti yonent bi mooy wax, mu ne la omri waat naa sama dund bi, nee na wa maa xubbul xalili bi annati, nee na bëgg bàyyi nekkul ay biddi. Te yéen xam ngeen ne yàgg ngeen ñëw Taïba Niassène ak furub Taïba Niassène, ngeen toog yàgg dégg ba mu ne gars yi ne ñëpp ñëpp daanu, loolu la ñu yaakaaroon fay. Misri yi sëti yonent bi nee na bëgg bàyyi du ay bind. La omri wa maa xubbul xalili bi annati wala safratin, du jàgge ne yëmmet tam yàlla ne ah gars yi foog ne da yëg dara, yëgul tus. Gisoo lu nit ñi gisul, loo gis waxal, boo gisee dara waxal. Wa maa hubbul qalili bi annatin wala safratin kalla déedéet, wala fayda omratin, du jàggee ne bëbbal ay ronge te ko yàgg na ngay jooy, du jooy yi, du jooy yi, du fiiru yi, du yimmit yi, walakinahu wallahi fi lqalbi sublatu. Nee na waat ñu ne ko lan la sëti yonent bi dara ci yonent bi, yow mi nga xam ne bàyyi nga sa sërif gi ñëw jëndee ko taalibe waay, loo bëgg a wax, luy bëgg waay? Mu ne dafa am benn jirit, jirit, xam nga jirit, jirit, jirit mooy bant bu mag lay nekk boo xam ne mooy bant bu mag ñu jël yu ndaw yi teg. Ah, léegi nag boo bàyyi mooy ngañ ñi, gis nga boo ko tegee jël yu ndaw yi taal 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 bu mu yàgg, bu demee ba mu yàgg boo ko taal bi mooy da nga koy ronk, boo ko ronkee, boo ko ronkee teg ko.
Ne boo demee ba mu yàgg mooy ngànc, boo demee ba mu yàgg day mel ni lu fay fayul. Doom bi tegu ci kawam, boo tegee sa tànk da nga xam ne ma ngay tàkk ba léegi. Mu ne dafa am benn safara boo xam ne mooy nekk ci biir xol bi di jékki. Walakinahu wallahi fi lqalbi suqatun tu'attijuha al ashwa fi kulli lahza. Mbëggeel gi moo koy jékki ci bépp xifa xib terse bu ne moo koy jékki. Mu ne fa in kunta tahwa an tahima bi hubbi, bu fekkee da nga bëgg a gërëm ci mbëggeeli baay, bu fekkee da nga bëgg baay, bëgg bëgg baay ba gërëm ci mbëggeel gi, nooy def? Mu ne fa baade gaaw ila zaati ilahi al aliyati, nga jëm ca jëmmi Yàlla ju kawe, demal saatu aliyati. Saatu aliya nag, ñi xam Yàlla xam ne saatu aliya. Nit ñi ne ku bëgg a gërëm ci mbëggeeli baay, demal saatu aliya. Boo demee nooy def? Wala taltafit xanaa ilal xayr, bul gëstu jëm ci leneen, wax takif sampul waraaqib, nga fuuglu shu'una saati, mbiri saatu yi, shu'una saati, mbiri saatu qablal masiati, njëkk coobare Yàlla di am. Yàlla laata mu ne benn tëjal, laata benn tëjal di am, nga xam ne benn tëjal di amagul. Nee na ku bëgg a xam bàyyi foofa ngay dem. Yàlla laata mu def benn tëjal li, nga fuuglu mbiru saatu. Am na ay shu'un yu génne mbiru saatu. Am na sha'nul awwal, am na sha'nu saani, am na sha'nu saalis, am na sha'nu raabi. Mu ne shu'un yooyu laata ñuy génne biir saatu, kooku ngay dem nag fuuglu loolu. Mi Ibou Diouf na ko majmu shu'un, majmu shu'un.
Majmu su'un bi أخبرني صدقت برا يا رباب كنز الرمس ببارهما.
Déglu, mu ne majmu shu'un bi, yow mi boole shu'un yi, axbir nii, xamal ma, solo ma, sadaqta Barham, bàyyi wax nga dëgg, li nga wax yëpp dëgg la. Li nga ko bàyyi la wax, mu ne yaa di baabu kanzul ansam, yow yaay buntu kanzul ansam. Kanzul ansam mooy kan? Yonent Yàlla moom nag Cheikh Tidiane da koy tagg, di ko tagg, di ko tagg ba mu yàgg, mu ne allahumma salli wa sallim ala talhatil haqq bil haqq kanzil. Ah, Cheikh Tidiane dégg allahumma salli wa sallim ala talhatil haqq bil kanzil ansam. Kan la? Yonent Yàlla Muhammad. Ibrahima Diouf ne ko bàyyi yaay buntu yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi taxaw fii di wax ci xolof ñëpp di dégg, mu ne yonent bi mooy buntu Yàlla, waaye jaam bu xeebu bii di wax ak yéen mooy buntu yonent Yàlla Muhammad. Sànni yaa ne kuy taalibe Baay, wax bi neex na, wax bi rafet na, wax bi ndam la, wax bi tiitar la, waaye lu Baay wax fu yonent bi nekkee buntu Yàlla ci yow la, ak fu Baay nekkee buntu yonent bi ci yow. Fii la ñu xaar gaay yi, ruq yi la ñu xaar gaay yi. Kenn dugg ci ruq bi, sànni yaay bul dugg ci ruq bi, di dugal gaay yi ci ruq. Moo tax bi gaay yi taggee ba yaakaar na pare na, bàyyi ne walakinnahum qad xaadaru mutaraddima, walakinnahum
ومن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحيلا محرما، كمن رام مسك البدر يوما بأصبع، ومن رام عود الأمس يوما وأيوما، كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد غادروا متردما، فآثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما. الله الله يا الله. كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد غادروا متردما، فآثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما. الله
Way ba jeex, yaakaar ne way yi jeex na. Bàyyi na, bàyyi ngeen ruq yu ngeen lalu. Waxkat yi bi ñu waxee ba yaakaar ne wax yi jeex na, fekk waxkat bu mag bi ñëwagul. Bàyyi dafa wax ne uhassinu tirsi bi sifaati sifaatihi wa lii miqwalun bil Mustafa lasinun qutbun. Uhassinu tirsi, maa ngi rafetal sama fuuy. Ñu ne bàyyi looy way? Mu ne bi sifaati sifaatihi, melokaan yi meloom yi. Yonent bi am na ay melo yoo xam ne melo nañ ci meloom bi. Yonent bi am na ay melo yoo xam ne melo nañ ci melo yonent bi. Képp kuy taalibe Baay, muqaddam boo mën a topp, bul far faralal Baay. Ñëwal ci muqaddam nga ne ko Baay dafa wax ne yonent bi dafa am ay melo yoo xam ne melo nañ ci yonent bi. Nga ne melo yi yonent bi ci melo yonent bi laa bëgg a xam. Melokaan yi yonent boobu, melo bu ne lan la? Melokaan biñ nekk ci meloom, ban melo? Ba Baay paree ne koo kan la ki nga xam ne melo yëpp ay meloom lan? Mu ne bil Mustafa, mooy ki Yàlla tànn. Ko kan la? Mu ne la sinul xul, làmmiñ bu fasaxa la. Benn micro wala yi ñaan na ma micro waxukaay. Am naa micro, am naa waxukaay. Ñu ne bàyyi sa waxukaay bi kan la? Mu ne bil Mustafa, yonent bi mooy sama waxukaay, mooy sama micro. Kon képp kuy waxati, laaj leen ko ndax yaay yonent. Bu fekkee ne yonent bi, ne ko noppi. Bàyyi ne benn waxukaay lay am, mooy yonent Yàlla moom. Ku dul yonent bi waxuloo, waxuma la. Kenn laa waxloo, mooy yonent Yàlla rek. Kenn mooy sama waxukaay, mooy yonent bi. Wali miqwalun bil Mustafa, ko kan la? Mu ne lasinul kooku làmmiñ bu fasaxa. Ma ne bàyyi ne yonent bi mooy buntu Yàlla, jaam bu xeebu bi mooy buntu yonent Yàlla Muhammad. Demal ci muqaddam boo mën a yaakaar, nga ne ko fu yonent bi nekkee buntu Yàlla ci Yàlla ak fu bàyyi nekkee buntu yonent bi ci Yàlla. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, taalibe sang Njaay bi gën a tuuti ci mbooloo mi, soo ko ko laajee moo ko. Kon lii la ñuy toppee sëriñ. Ñun bàyyi lañ soxla, bàyyi lañ bëgg, bàyyi la ñuy xëytu, bàyyi lañ jëpp, bàyyi lañ yaakaar. Waxi bàyyi dëgg la, waxi bàyyi lënt ku ñu ko mën a leeral. Kii leeral wax yooyu mu ngi nii, jëmu ji di Mawlana Sang Ba. Ñun sang Njaay xëyuñ soxla ko. Am nañ ay bàyyi, am nañ sëriñ ñuy jàngal alxuraan, am nañ ay sëriñ yoo xam ne ñooy jàngal xam-xam. Oustaz Omar Niang rek. Am nañ ay bàyyi yoo xam ne ay muqaddam la, ku ne suñu parce que bàyyi muqaddam la. Ñu bàyyi loolu yëpp ñëw ci Mawlana Sang Ba xam lu tax ñun bàyyi lañ faral. Ñun dañoo faral bàyyi. Sang Njaay lii dafa yàgg wax ne ku bëgg Yàlla faana da ngay faan ki Yàlla faan. Ki Yàlla faana mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Sang Njaay ne man li ma naqari mooy nit ñi ñoo ne Sang Njaay bi taalibe nii. Mu ne man jërëma taalibe kenn. Mu ne gars yi dañuy moome te ñoom dañ leen a moom, kuñ moom wërta moome. Ma ñëw nangu taalibe ne kaay leen yéen ci nubuwa kenn leen moom mooy yonent Yàlla, ci wilaaya kenn leen moom mooy Cheikh Tidiane, ci xilaafa kenn leen mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Gis nga coow li muy bëri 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 bëri, ku ngeen mën a topp na leen wan bàyyi. Xam nga ni gars yi bu daan wax ne nit dafa war a gore gërëm ki la wan bàyyi. Gars yi dañuy wax ne bàyyi duñ ko xam, gars yi dañuy wax ne bàyyi duñ ko gis. Ibrahima Diouf lu mu waxoon? Bàyyi leen jikkoy pro.
Baleen jikkoy pro day ma bu jëf di récc ma gisul di leen gërëm mbër mi leen wan Seydi Barhama.
Déglu leen, nee na ba leen jikkoy pro day màbbu jëf di rëcc ma gisul di leen gërëm mbër mi leen wan Sidi Barhama. Ñun ki ñu wan bàyyi mooy Mawlana Sang Ba. Sang Njaay moo ñu wan bàyyi, moo ñuy wan li bàyyi di wax. Li bàyyi di wax kenn ñu wax xool benn wax rek bàyyi na. Yuzakkiruni barqul wamidul maqaaniya xaqiqan wa salan wa naqa wal xawaariya wayal.
يذكرني برق وميل المقامية حقيقا وسلما والنقى والعواليا.
Sahir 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 sahir. Bàyyi dafa ñëw ba mag, mu ne xool naa ñeenti barab, barab bu ma xool yonent bi damay fàttali. Yuzakkiruni, mu may fàttali barqul wamiidu, melax gi nga xam ne moo daan nan def tay di melaxati. Barqul wamiidul maqaaniya, melax ñu la koy fàttali, mu ne maqaaniya pàkk yi.
Ñu ne ban? Mu ne xaqiiqa, xaqiiq barab la, benn xuur la ci bitti Makka, xuur la, benn xuur la boo xam ne moom sax booy dugg Medina, bitti Medina fa la ne, mooy xaqiiqa. Wa salon ak jabalu salon doj la, wa naqaa ak barab bu bëri bii, wa awaaya ak Medina ci boppam. Su ma ñëwee Medina damay fàttali yonent, su ma xoolee jabalu salon daf may fàttali yonent, su ma xoolee xuuru ci bitti Madina damay fàttali yonent, su ma xoolee naqaa mi nga xam ne benn bi dafa bëri damay fàttali yonent. Lii mooy saahir bi. Wëral mu xadami ñee na ñeenti barab yi fàttali yonent ci Yàlla, ñeenti barab yi bàyyi xool fu bàyyi toog ci Yàlla, jàkkaarloog ñeenti barab, barab bu ne lan la ci Yàlla ak yonent bu ngay fàttali lan la ci Yàlla. Lii lañ toppee sang Barham. Yusakkiruni barqul wamidul maqaaniya xaqiqan wa salaan wa naqa wal hawaaya. Te loolu daanaka sax naa ba gën a tuuti soog ko laajee mu tontu la bàyyi teg ci wax ju gën a garaaw. Xaxattu lahu bi kuusi.
قهدت له بكوس والحي كلهم ركود عظيم الموزرات السواريا.
Xaxattu lahu bi kuusi.
قهدت له بكوس والحي كلهم ركود عظيم الموزرات السواريا.
Taxawal taxawal, bàyyi ne xaxattu lahu bi kuusi, man bàyyi maa ngi toog ci kuus, wal hayyu kulluhum ruqud, gàdd yi quartier yëpp a ngi nelaw. Ma ne saa yi nit ñi nelaw wala kër yi nelaw, te itam même nit ñi bu doon nelaw ñëpp duñ nelawandoo. Am na koo xam ne am na bopp bi métti, am na koo xam ne am na bëñ buy métti mu tere ko nelaw, am na koo xam ne loxo buy métti la am guddi gu du ko nelaw, am na koo xam ne guddi lay liggéey du nelaw, am na koo xam ne am na ay jur koo xam ne ragal na ku ko sàcc du nelaw. Kon ñëpp du nelaw lool. Te bàyyi moom lu mu wax dëgg la. Sa nga war a xam ne Baye Niass lépp lu mu wax dëgg la. Fii la ñuy xaar sëriñ si. Ban kuusi la Baye wax ne xaatu lahu bi kuusi wal hayyu kulluhum ruqud, man Baye maa ngi toog ci kuusi, gàtt yi ñëpp a ngi nelaw, ñëpp ñëpp, tout le monde bi nelaw. Man Baye asimul muxsaraati sawariya, maa ngi seen niir yi rañaan, niir yi nga xam ne ñu ngay dox, gàtt yaa ngi nelaw, waaye man Baye maa ngi gis niir yi nga xam ne dañoo duy ndox ba fees dell. Ñun ku bëgg ñu nekk si sëriñ, waaye fii ngay nekk suñu sëriñ, fii géew bi moom ku ñu bëgg a nekk sëriñ bisimilah, ku bëgg rek ñu nekk sa taalibe si géew bi. Mais nag ay xulli bëtëb ñàngal rek ay yaqulu wax na, yaqulu dana wax, yaqulu wax na maanaam mu daane wala xaalan aw mustaqbalan, yooyu gars yi dañ koo jàng te sax séeru leen. Ibrahima Diouf ne yàpp naar gerte
Ku ko lekk ndaw marta doo naan njëriñ da caanewul, gëm leen Seydi Barhama. Yàpp mu naan gerte ku ko lekk ndaw marta doo naan njëriñ da caanewul, gëm leen Seydi Barhama. Jàng way jay borom muy funki ni band buñ dóor woo jàng noonu la, gëm leen Seydi Barhama.
Waa ma ne alam ndax du leen jëfandikoo seen xel. Bu fekkoon njàng rek la, mokkal alxuraan ak dégg arab bu leer nañ, ndax sëriñ bi dañ bàyyi seen sëriñ bi ñëw ci baay. Bu fekkoon njàng rek la ak mokkal alxuraan ak waxu lu arabiya bu leer nañ, ndax sëriñ bi dañ bàyyi seen sëriñ bi ñëw ci baay. Ibrahima Diouf ne yàpp wu naar gedd ku ko lekk ndaw marta doon naan. Naar yi jéggi téere yi, jéggi seen njàng bi ñëw ci baay ngir baay joxoon xam-xamu Yàlla. Yow nga bëgg nga dem ba tari baay laa arrière la delluwaat ci njàng di firi ni xam yi di firi, di gisee ni xam yi di gisee, di déggee ni xam yi di déggee, di waxee ni xam yi di déggee. Yàpp naar gedd
ku ko lekk ndaw marta doo naan njëriñ da caanewul, gëm leen Seydi Barhama.
Li ñu indi woon ci baay ci Mawlana Sang ba xam ko fekk. Billahi la si laa ilaaha illa huwa. Ñu bëri fii ba ñuy jàng, ba ñuy tarbiya, jàng nañ ba def tafsir. Ñu bëri ba ñuy jàng def, ba ñuy tarbiya, jàng nañ ba def tafsir alxuraan. Ñu ñëwaat ci gars yi, ñu ñuy firi comme ni xam di firi, suñ ustaas yi ni ñuy firi, ñu ngi firi Sang ba xam ngay firi ba pare muy firi waatal.
Mu ne bàyyi ca London dafa wax ne su ma dundaatoon firiwaat Alxuraan, parce que amaan naa ci beneen dëkk. Te bàyyi ne su ma dundaatoon firiwaat Alxuraan, bàyyi waxaat ne wëtti taybatun xaasaaka badrun wa xandaqun wa sa uhudun tumsika badwan wa xaadira.
فتي طيبة هذا بدر وقندق وذا أهد تمسيك بدوا وهادرا.
Sahir bi moom bu ñu si doosi, bàyyi dafa ñëw ba Madina, mu ne wëtti taybatun, Madina ngi nii di fii, Madina ni di mel ni ku namoon benn mbir ba gis ko, ku namm benn mbir ba gis ko ni ngay mel ci moom. Bàyyi ni mu nammee Madina yonent bi ñëw ay wëtti taybatun di fii Tayba la di, ah ko ba nekk naa Tayba nii, wëtti taybatun xaasaaka badrun, Badra ngi nii di, kon léegi yegg naa Badar, wa xandaqun, xandaq ngi nii, wa sa Uhudun, jabalu Uhud ngi nii, moom tum si ka badrun wa xaadira. Loolu mooy saahir bi. Bu dee ci maanaa fu bàyyi toog ba jéggi premier jéego ne wëtti Taybatun, Tayba moom ci bàyyi ban Tayba la? Bu ngeen bëggee nekk suñu sëriñ, kaay leen ñii nekk seen sëriñ yombul. Ñoom dañuy doy dus nag bàyyi leen wëtti Taybatun, Tayba ngi xasan da la war a ci Yàlla, wëtti Taybatun ci Yàlla. Boo ñëwee sang Barhama mu toj ko ci Yàlla, toj ko ci yonentu, toj ko ci Cheikh Tidiane, toj ko ci Baye, toj ko ci univers bi, toj ko sa bopp. Sang Ndiaye tojologue la, tojologue day toj. Kon wëtti Taybatun ci Baye, ci Baye ari bi lay gis nañ ko rek man seen ne fii daal ay muur boo ne nii nii xam ngeen li ma wax, bu ma ne nii li ma wax xam na, su ma ne nii xam na li ma wax, su ma ne nii xam na li ma wax, su ma ne nii rek xam ngeen li ma wax. Fii dara muur fii ay nandite ñoo fi ne. Xam nga nandite du lu ko yaakaar, nandite mooy naan nit, da ngay naan ba man di nit. Looy naan ndox, ndox mi doo ko naan nit de. Fas yi ñu ngi naan ndox, xar yaa ngi naan ndox te nitewul, mbaam yaa ngi naan ndox te nitewul, waaye li ngay naan nite mooy maarifatu billahi, naan nite, naan nite, naan nite, naan nite. Kon wati taybatun ci baay, xasaka badrun, Badar ci biir baay, wa xandaqun, xandaq ci baay la wax. Gannaaw ñett ñi jàll, Tayba jàll na, Badar jàll na, xandaq jàll na. Baay xool doju ñuul mu ne wa sa Uhud, doju ñuul ay ne doju ñuul, doju ñuul, doju ñuul. Bàyyi ne tumsika badwan wa haadira, jabalu Uhud, doj bu ñuul bi da ngay fàttali ñu dëkkee ci kaw gi ak ñu dëkkoo ci teeru bi, kaw kaw yi ak ñu dëkkee ci biir bi. Boo gisee jabalu Uhud fàtte ko. Kon doj bu ñuul bi ñi teg ci kaw ne duñu wàcc ak ñi ne si suuf ne duñu yéeg. Sang yaay ñi si suuf saahir rek, saahir, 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 saahir rek. Nee li Yàlla bind mu suufee manqué te du mat mooy bahima. Kaa loolu moom boo ko waxee ni saahir dañu nangu saahir. Xalumaaw saahir li ñu gëm li gën a kawe nag mooy malaaka laa yàquluuna wala yashrabuuna wala yanaamuun. Li nekk ci diggante mat ak manqué muy nit. Kon li gën a kawe saahir, borom xam-xam li ñu jàngale malaaka yi la. Sang jaay ne bañ naa loolu, malaaka nit ko gën. Sang jaay nii sa dafa garaaw, ku garaaw la. Li gaa yi dul laal lay laal, li muy laal gaa yi duñ ko laal. Sang jaay bi nit a gën malaaka. Ñu ne ko sang jaay, ñun borom xam-xam dañoo jàngal ne malaaka yi ñoom duñ mooy Yàlla, mooy dañuy mooy Yàlla. Mu ne mooy Yàlla moo lan? Yàlla wax nga ne biir tey ji ndigal. Mu ne malaaka yi bi Yàlla bëggee bind Aadama, inni jaahilun fil ardi xalifa, luñ ko wax? Qaalu ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa. Sang jaay yaa man gaay Li ñëw nga ne ñu ko tasal. Xam nga gars yi dañoo teel a firi. Bala ngaa firi dañ lay firi, buñ la firiwul waroo firi. Bu fekkee yow dëkk bi rek nga yem, wala koñ bi rek nga yem, wala quartier bi rek nga yem, wala ci kër gi rek nga toog, firi kooku. Oustaz dana am benn culture. Waaye ma ne bu fekkee benn dëkk bi nga yemee nga yem, ci kër gi rek nga toog, kër gi bàyyi bi muy jógee fii yor cartable di dox, ñu ne ko Ibra Asta foo jëm? Mu ne koo xam ne sa daaraay bàyyi nga jàngee, sa baay jàngal la, yow sa taalibe baay yéen a bokk luñ jàng. Mu ne toogal sa kër baay, yéen a bokk même masala yu ngeen jàng, kenn du la gabloo. Waaye koo xam ne mu ne foo mën a dem, ku la mën a laaj nga tontu ko masala bu dul la tontu. Mu ne jëlal sa cartable nga wër, yor cartable am ànd ak kenn, kenn teewlu ko cartable am, mu génn di wër dëkk naan wa tayyamani hubbi ka sirtu mu jam-jama alal wal aru fa qaadatu awtaani wa ahli wa usrati ajubul falaa lam akun bàyyi ne bi kawlaxa aw bi wa maratan daaril fasiqina ku saxaba.
بكولغ ثورا أو بيوم ومرة بباريس دار الفاسقين كسالى، فتيمني حبي كسرت مجمجما.
Xool xool, wa tayyamani hubbiika, jaamloo na ma mbëggeel sa, surtout mujj naa mu jam ji man di jommi jommi fan.
وتيمني حبي كسرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا.
Fan. Déglu saa yëpp yëpp ñu koy firi xalal bari si jéeri ji, jéeri mooy fa am ndox, wal baxri ak géej gi mooy fi ndox mi nekk. Sama yaay la moom, xale yu ndaw yi sax xam nañ ko. Wal ajwa ak jaww yi, wal ajwa ak jaww yi, ak jaww yi. Sang daane jéeri ji mooy fi am ndox, géej gi mooy fi am ndox, jaww ji mooy fii judd nii. Te sang daane jaww moom ak asamaan moom ak suuf. Ñu ne ko mu ne mën naa joxe misaal. Ñu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne fii misaal, lii mooy asamaan, lii mooy suuf, lii mooy jaww, lii mooy place bu vide bi. Place bi vide bi avant lii mu ngi fi, avant daj place bi vide mu ngi fi, avant ñuy bind lii place bi vide mu ngi fi. Li muy laal gaa yi ñu ko laal. Sang naa ne kaay leen ma jàngal leen jiiri ci Yàlla, géej ci Yàlla, jaww ci Yàlla. Ku bëgg a nekk suñu sëriñ, bismillah. Luy jéeri ci Yàlla, luy géej ci Yàlla, luy jaww ci Yàlla, luy jéeri ci yonentu, luy géej ci yonentu, luy jaww ci yonentu, luy jéeri ci Cheikh Tidiane, luy géej ci Cheikh Tidiane, luy jaww ci Cheikh Tidiane, luy jéeri ci Baay, luy géej ci Baay, luy jaww ci Baay. Ku ñëwee la porte est ouverte. Porte bu ubbeeku na. Taalibe Sang Ndiaye bàyyi leen ak Sang Ndiaye. Liñ soxla woon ci Baay, ci Sang Ndiaye lañ ko fekk. Wa tayyamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala. Demal.
فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي أجب الفلا لم أشك قد كلالا.
Ñu ne fa xadartu.
فغادرت أوطاني.
Tawal bàyyi na fa xaadartu, bàyyi naa awtaani, sama dëkkuwaay yi, sama réew yi. Bàyyi benn réew la amul sax mooy Sénégal. Yan ñooy réew yi bàyyi? Bàyyi wax ni yóbbu na fi noonu de te gaawewul noonu. Xam nga benn seconde bi yow benn 10 minutes ñu firi si dafa waay firi woo ko de. Dara war na ñëw bañ firi la nga door ko firi. Buñ la firi ba nga xam ne fuñ dem fekk la, ba nga xam élément buy asamaan ci yow, élément buy suuf ci yow, élément biy jaww ci yow, élément biy biddiw ci yow, élément biy ngelaw ci yow, élément biy doj ci yow, élément biy guddi ci yow, élément biy bëccëg ci yow, élément biy weer ci yow, élément biy jant ci yow, élément bi, élément bi, élément bi, élément bi, élément bi. Fireeku nga, yaa ngi fépp. Te suñ sëriñ Cheikh Ibrahima moo ko wax, déglu leen kese bàyyi ni nit ñi dañoo wax ne adduna bi mooy aalamul akbar, nit mooy aalamul asqar.
Man seen contraire laa wax. Man dama wax ne adduna bi alamul asxar la, kawnu bi kawnul asxar la, nit mooy kawnul akbar. Bàyyi ne nit mooy alamul akbar. Cheikh Tidiane ne fa inna fi haqiqati kulli haarif al ihaatu bi jamil wa bi jamil min al xarsi ila al farsi yaraha fi zaatihi kulliha fardan fardan. Taxaw kon bàyyi ne fa xaanatu awtaani, réew yi bàyyi ci Yàlla mooy lan? Wa ahli, samay ñooñ ci Yàlla, wa usrati, sama famille, wa ahli wa usrati alyawmul fala. Maa ngi def àll yi lam asku xattu kala. Man bàyyi musuma jàmbat coono sama yaay, musuma am. Man bàyyi oma kalala, ñàkkum ku ma doon. Kalala mooy ku dee te amul kenn ku ko doon. Sama yaay ne bu ko firi ay man bàyyi du ma jàmbat coono, ne loolu firi yàmbar waxal na man bàyyi du ma kalala, nekkuma ko wax damay bàyyi te du ma doon, parce que man laysa sirri xaqila, sama mbuut du jërbal. Mbuutu bàyyi sama yaay ne du jërbal. Kon dama
بكولخ ثورا أو بيوم ومرة بباريس دار الفاسقين كسالى.
Xoolal, bàyyi na bi kaw la nga taw rek, léegi maa ngi kaw aw bi Yoof, léeg ma nekk Yoof wa maratan bi Paris nga daal di fàttali ku sala, léeg-léeg maa ngi Paris, këri kàccoor yi nga xam ne dañoo teel si jaamu Yàlla. Kon bi kaw la nga tawran ci Yàlla, te la nga laaloon ci jiiri ak géej ak jaww, la nga laaloon ci dëkk ak ñooñ ak doom bu ko laal. Bi kaw la nga tawran ci Yàlla, aw bi Yoof ni Yoof ci Yàlla, wa maratan bi Paris sa Paris ci Yàlla, luy Paris ci Yàlla, daal di fàttali ku sala dama.
ببلجيكا يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا.
Xool, bàyyi na bi Belgique nga yomb, léeg-léeg maa ngi Belgique bés, su ma yomb topp beneen bés bi Qahira naa la hunaaka jamaala. Maa ngi ci Qahira. Qahira jaw na nañ firi arab bi rek. Qahira mooy ki firi ki not, ki not lépp bi Yàlla bi ki ko lépp ci boppam. Nee na Qahira dëkk bi gëm nañ ko, waaye Qahira maana mooy ku not lépp Yàlla ci boppam. Ak kii hunaaka fa jamaala, foofu la bu dee saahir bi Qahir fa la dajeeg Jamaal Abdou Nasser, gëm nañ loolu, waaye ci Yàlla taar ci Yàlla mooy kan? Taar ci Yàlla mooy yonent Yàlla. Kon ma ne Baye dafa wax ne wayam yi bu ñëwee firiwaat ko, Baye day ñëwaat wala du ñëwaat? Yaa ne wa til taybatun haazaka badrun wa xandaqun wa sa uhudun tunsika badran wa xaajira lu ci topp.
فبرهام يأتي زائرا متوسلا ومستصفعا أرجوك في القبر هادرا.
Bàyyi na fa barhaamu, barhaamu yaati ñëw na, ñëwaat na. Moo tax dégg bu njëkk gaa yoon ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na.
Min ka suñu baay ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, su dëgg dëgg baay ñëwaat na. Allah Allah Allah, la ilaha. Ñëwaat na, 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 Baay Ñas ñëwaat na, xamal ma Baay Ñas ñëwaat na, xamal ma Baay Ñas ñëwaat na, ràññeel ma Baay Ñas ñëwaat na, xoolal ma kaala ga ñëwaat na, xamal ma Faatiha ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na, min ka suñu baay ñëwaat na.
Mooy ñëwaat na, xamee ma kaala gi ñëwaat na. Seen jàng yaa ngi dem, bul dem, toogal. Yow waroo dem, da nga war a toog. Yow man nga boo xam ne daa nga xupp baay, yow bi daan xupp baay, toogal. Baay bu daan kaalaw nu muy kaalawoo sang jaay ne day sànni cat. Damay xool sang jaay, xool seen jàng. Baay nee na sang jaay nee na bu daan bàyyi kaalaw day daf dawul muy benn, mu defaat dawul mu ñaar, mu defaat dawul mu ñett, mu bàyyi cat. Mooy am na ku war a ñëwaat, mooy maratan uxraa tarawna ajaban. Ndax dañu leen gis kéemtaan ci technologie yu avancé. Waaye déedéet, waxuma leen loolu, loolu seen wax la. Min faydi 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 kéemtaani Xam-xamu Yàlla du xam-xamu njàng. Bu doon xam-xamu njàng, ustaas yi ñi dem suñu ustaas yi ñu jàng Alxuraan ak firi ñu nekk suñu sëriñ. Maratan uxraa tarawna ajaban min faydi sal xatmi. Ko kan la? Imaamu Mujtaba. Saa ñëwee day def kaalaw, daf dawru dawru dawru. Ñi xam Yàlla dawru bu njëkk ba ban la, dawru bu ñaareel bi ban la, dawru ñetteel bi ban la? Te dawru ñetteel ba, baatin ba boo ko tegee ci Faatiha fooy taxaw? Wala daal dawru ñetteel ba, baatin ba boo ko tegee ci Faatiha fooy taxaw? Cat ba des, cat ba calam. Borom ay bu ñëwee moom day lekk lépp, du bàyyi benn cat. Xoolal sax yaakaar benn cat desut, cat ba desut, muuraale na ko. Mu ne mooy caa. Xoolal oustaz nee na imaamu Nujaba mooy imaamu ñu njool ñi, ñu ñor, ñi nga xam ne ñor nañ, xam nañ liñ bëgg. Gis nga ba léegi, même ba léegi ñu njool ñi, ñu njool ñi mooy ñi sut ñëpp, mooy ñi sut ñëpp, mooy malawul axlaa, mooy ñu ñor ñi, mooy ñi nga xam ne ñor nañ, xayee di huñ, xayee ñor di huñ. Xam nga am na ñoo xam ne ba léegi, billahi la si laa ilaaha illa huwa, mbooloo mi ñu fi nekk ñëpp duñ taalibe Baay, ñëpp duñ taalibe Sénégal. Fii ñi fi nekk ñëpp duñ taalibe Sénégal. Mais am na ñoo xam ne am seen problème nan la? Waaye man daayira ba, man maay président daayira bi, nan laay def ak teew président daayira bi? Non, man moo xam ne dañoo miinante wëllëre gi sëq. Yow kóllëre muqaddam bi nga war a sàmm wala sa kóllëre baay? Sa kóllëre muqaddam bi nga war a sàmm wala sa kóllëre Yàlla? Sa kóllëre Yàlla moo gën a foor wala sa kóllëre muqaddam bi? Kon ñu bëri am na ñoo xam ne day ñëw fii enregistré wala ñu dugg si YouTube bi di tisalaat, bu demee seen daayira di ko waxtaan, ñu ne yow diw tay jàmbar nga. Ana El Hadj Diané, El Hadj Diané, El Hadj Diané, El Hadj Diané, mu ngi ci mbooloom. El Hadj Diané ni ñoom maa baalu muy sigar ñoo ko jëkkoon a jihaad. Muqaddam grand ko mu ngi liggéey bëri. Mu ne dafa ñëw si gars yi, gars yi waxtaan naan Yàlla dafa am awal ak sar baat, yonent bi am awal ak sar baat, Cheikh Tidiane am awal ak sar baat, Baye am awal ak sar baat. Mu téye wax ji ba mu téye wax ji dem seen daayira ba boobu ñëwagul si jamaa di waxtaan. Gars yi dañu war a góorgóorlu si Yàlla léegi. Yàlla nit da si war a góorgóorlu parce que Yàlla ni nga xamee awal ak sar baat noonu la yonent bi amee awalu, am aaxiru, am saahiru, am baat. Cheikh Tidiane noonu la xamee awalu, xamee ko aaxiru, xamee ko saahiru, xamee ko baat. Ah, Baye dafa am awalu, am aaxiru, am saahiru, am baat. Ni sa waay temps yaa ngi yokku de. Mu ne ah, kon mbir mi dëgg la. Moo tax sax Alaaji Jaane moom day wax ne sëriñ, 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 siin jiim raa, siin ji na la sax. Sëriñ bi dalaa war a wax xam-xam, na la sax xam-xam, raa gi na la ràññee leen lim la wax, jiim gi na la jox micro nga wax ko. Waaye soo xaw maam seet comme que dégg fa ba Abdou Dia am na koo dégg mu ne sëriñ bu dëkk raaskat la. Mu ne gars yi bu njëkk waxtaan daaw daaw, mu ne parce que dañuy wax ne caam tata sara la, caam tata sara waay maa ngi lambu. Mu ne bu njëkk dañuy wax ne avant sëriñ bi ñëw kenn du wax, parce que sëriñ bi ñëw si kër rek, si kër rek ba sëriñ bi ñëw. Gars yi di si kër bu sëriñ bi ñëwee, même bu waxee 5 minutes, ñu ne sëriñ bi wax na ba pare, gannaaw sëriñ bi kenn du wax. Bu sëriñ bi toogee ñu ne kanam sëriñ bi kenn du wax. Caam ne kañ la ñuy wax? Avant sëriñ bi kenn du wax, bu sëriñ bi toogee kenn du wax si kanam sëriñ, bu sëriñ bi demee sëriñ bi wax na ba pare kenn du wax, kañ la ñuy wax? El Hadj Diagne ne sëriñ siin na la sax, raa na la ràññeelal, jiim ji na la jox micro nga wax. Su amul, siin ji sori ko, raa ji riir ko, jiim ji jàmbu ko. Waay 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 waay, gars yi sama yaram yëpp ak la ma wax, waaye nag dafa am ay borom xam-xam yu ma gën a xabaar, ñu ma ëpp xam-xam. Kon baax man moo suuri la bëgg a jël benn par benn ba mu jeex, du ma ko jël parce que gaayaan fi ñoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam, ñoo ma gën a fasaa. Taalibe Sangaay maa ci gën a ndaw, maa ci gën a tuuti xam-xam. Alam bi Sami Daay nii wóowut nit ñi ci boppam. Sami Daay ci bàyyi lay wóowut nit ñi. Mos ngeen dégg, mos ngeen ñëw ci jotaay Sami Daay maa sama baay na. Mos ngeen ñëw si Sami Daay mu ne sama yaay nee na. Mos ngeen ñëw Sami Daay mu ne man nee na.
Loolu moo ñuy arrangé. Te gis nga moom seen bii nee na addu kalpe la ko kalpe jaral, bu ko jaraloon borom kalpe, kalpe du dem. Gars yi nag leen seen inkaar bi jaral ñun suñ xam-xam bii nga xam ne dëgg la, waaye ne ñooñu neen seen neen gi li leen jaral, ñooñu dëgg ba rek seen dëgg jaroon, ñoo neen seen neen gi jóge fi. Suñ dëgg gii nañuy jaral lu ëpp ñooñu neen seen neen gi li jaral. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel di wax ne waa dawaan